Di ko topp ci Daaray Kamil TV ak ci réseaux sociaux yi wala ci Facebook bi. Bu ngeen amee ay laaj ci njeexintal émission bi, mën ngeen ko yónnee ci numéro bi 77 781 44 05 wala 77 651 91 72. Bu ko defee ñu jox sëñ Mbàkke, sëñ Cheikhouna Ndiaye Jalil. Bismillah, sëñ Cheikhouna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, jul ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, di amaan mbégte dellusiwaat ci jotaay bi nga xam ne jotaay bi xam-xam la, fas yéene fee jàllale benn thème ci thème xam-xam yu am solo yi, fas yéene cee ànd ak koo xam ni kenn du ko xamleeti ci dëkk bi ngir taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi fi taxawaay ci lépp jëm ci xam-xam ak luy jàllale njàngaleem Serigne Touba. Bu ko defee, thème bi nga xam ne moom lañu indi tey, comme ne ko Serigne Fallou waxee, mooy mushkilaatul xayaat az-zawjiya wa xululuha, bi maana problème yi nga xam ne néegu sëy dana ko baaxoo di am ak yan saafara lañ ko mën a saafara. Bu ko defee rek, incha allahu taala, sëriñ bi danañu dikkal ci importance bi nga xam ne néegu sëy am na ko. Bu tomb boobu jàllee, ñu ñëwaat ci beneen tomb, muy problème yi nga xam ne dana faral di am ci néegu sëy, yan cause wala yan sabab ñoo koy sabab. Bu ñu xamee sabab yi ba mu leer naññi, sëriñ bi tamit dañuy indil saafara yi nga xam ne bu ñu ci jàppee, incha allah, sabab yooyu wala problème yooyu amoon dana saafara. Bu ko defee, bu jàllee, laaj yi nga xam ne aju na ci thème bi, incha allah, wala mu nekk loo xam ne dana soxal mbokk yi, dañu ko jàllale ginnaaw bañ jàngatee wala bañ commentaire ci waxtaanu sëriñ bi. Comme que xaw nañoo perte tuuti temps, duñ yàggal, dañ koy jox rek di ñaan suñu borom defal ko tawfiq, defal ñu koy diglu tawfiq ba mboolem lu fi jigee nekk njariñ loo xam ni julli ñi dañ ko jariñoo, mu jariñ lislaam. Sëriñ, bismillah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ko teg ci loxol Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diatara mi kilifteefu barab bi nekk ci loxoom, waaye di nuyu njaboot gi yépp ñi nga xam ne ñooy amal jataay yu am solo yi di ko dundale weeru koor yi fi ci dëkk bu tedd bi. Di siyaare bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, waaye di siyaare mbooleem kilifa yi réew mi ak kilifa yi lislaam bi, di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Waaw, sëriñ Cheikh naa noonu nga wax, tomb biñ sàkkoon ñu waxtaan ci mooy dund ci biir kër yi, dundu dencante ak li ci nekk ci ay jafe-jafe, ak buñ ko bëggoon a saafara fu ñuy jaar ba saafara ko. Tomb bu am solo la bu mat di waxtaan la, ndax ci dund gi la bokk, mooy ne xawee su cee mën a mucc, xawee su cee mën a mucc, te bari na ay jafe-jafe ci am. Ginnaaw nag mbir la moo xam ne dañ koo aajowoo, mëni su koo ñàkk, lay saafara lay njàmbaar mooy fexe ba xam jafe-jafe yi nekk, ñu jéem koo moytu, mbaa boog ñu mën koo woyofal ba du metti lool. Moo tax danañ leeral am solo gu alxayaa azawji am solo, mooy dund googu nga xam ne mooy day dox diggante ñaari way dencante, Yàlla sant leen ñu ànd. Lu ama am solo la ci diine, lu ama am solo la ci àdduna. Liy firndeel am solo gi ci diine bokk na ca mooy tëraliin wi Yàlla tëral jamonoom ngir bëgg nit ñi di ci yokkoo. Buntu dencante, samp kër la Yàlla ubbi ngir nit ñi di yokk.
Loolu coobare sunu boroom, ndax mënoon naa tànn nit ñi bind leen ci lu dul loolu. Ni mu binde malaaka yi li ñuy bari bari, kenn ci ñoom bàyyi ko wul ci kenn, ñëpp Yàlla leen bindal boppam. Bu neexoon Yàlla subhanahu mu def noonu nit ñi, waaye ci coobareem kenn nit la bind, bind ci moom soxnaam, sant leen ñu ànd ba nit ñëpp sosoo ci nit ñooñu nag lay sant ñuy ànd ñoom itam ngir doomu aadama yi di yokk ba keroog muy soob Yàlla. Kon lu am solo la, ndax noonu la ko Yàlla bëggee. Yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Loolu da koy jëmmal baax a baax. Bokk na ci it doomu aadama it yi ko Yàlla mooñaale ay xaraïs la yu ne ci moom di ay aajo yoo xam day soxla léeg-léeg mu di ko faj. Léeg-léeg mu xiif bëgg a lekk, léeg-léeg mu mar bëgg a naan, léeg-léeg mu gëmmentu bëgg a nelaw. Noonu it la góor di aajowoo mbokkam mu jigéen, jigéen di ko aajowoo mbokkam mu góor. Ci nit la bokk. Nga xam ne ku amut aajo jooju rek day jàpp ne am na ak wéradi gu ne ci yow, moo tax amoo ko. Aajo jooju nag benn bunt la Yàlla ubbi fi mu ne ngir mën koo faj, muy buntu dencante. Beneen bunt bu nit jaar dangaa wàcc yoon wi. Beneen bunt bu nit jaar ci jamono ji danga wàcc yoon wi. Kon loolu bokk na ci liy taxe am li tegtale am solo. Aajo ju nit di soxla mënu ko ñàkk a faj, ñu ne ko nag ngir nga faj ko benn bunt bii la la Yàlla ubbil, kon bunt boobu am na solo. Moo taxoon it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne képp koo xam ne li yor soxna laaj am nga ko, war ngaa takki soxna. Man istataa minkumul baata falyatazawaj. Loolu jàngale woon. Sunu boroom it bokk na ci li mu wax di saxal loolu, wa jaala lakum min azwajikum banina wa xafada. Kon Yàlla daa sant ñu am ay soxna, di am ay njaboot, nit ñi di yokku ba keroog muy sob Yàlla. Dundug dencante it bokk na ci ay soloom ak njariñam, ak texe lay fàggul nit ki akuk dal, ak texe akuk dal fii ci àdduna. Borom bi ma wax ne wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Bokk na ci kiimaan Yàlla yi bind gum leen bindal yéen nit ñi ay soxna. Ngir lan? Ngir ak dal, ngir ngeen mën a dal fa ñoom. Kon mel na ne àdduna ngir ak dal am dencante day am, ngir ak dal am faw dencante am. Loolu dana wane ne nit ki dundute ak célibataire na ci moom, na yëg ne ak dal du ko yomb, ndax lii tax amuk dal mooy denc soxna. Loolu moo tax mag ñëpp yàggoon koo xemmeem, di ci teel a xiir seeni njaboot, di leen ko teel a ñemeloo, ndax day lu mënta ñàkk. Bi ci des it day ndigal, waaye day loo xam ne àdduna ko soxla, sam xel soxla ko, sag dal soxla ko. Moo taxoon it ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ay waxam, ñett ci texe la bokk, boole woon na ci jigéen ju yiw ku Yàlla jox soxna su yiw. Kon mel ne ñàkk ko màndargam texe di la wala dund gu naqari lay doon. Day mottali nit itam. Am na xadis bu wax ne nit ki bu ko Yàlla joxee soxna, na xam ne bu diine doonoon 20 cër, jot na ca fukk ya, kon na góorgóorlu ci fukk yi ci des. Kon mel na ne diine nit ki ngir mat benn xaaj bi mooy mu am soxna. Kon lu am solo la, lu mat a mat a bàyyi xel la. Moo tax it képp ku ko Yàlla wërsëgal it war ngaa sant te xam ne taxawu na la, la ca des nag nga jéem a góorgóorlu mottali ko. La waxoon ne man razaqahu llahu imraatan saaliha faqad aanahu ala chatri diini falyattaqi llaha fi chatri lbaaqi. Dencante it aw yoon la ci am doole, maanaam danañ ci fàggoo kàttan, danañ ci fàggoo tedd nga, danañ ci fàggoo ngërëm. Am na xadis bi wax ne yonente alayhi salaam moo doon laaj ne ndax duma leen wax Lu gën ci lu nit di denc mu nekk am koom nga di ko jariñoo, daan nel mooy jigéen ju yiw yoo xam ne soo ko xoolee bëgg mu bégal la, boo ko digalee mu topp la, soo ko wanee ginnaaw mu sàmmal la boppam, sàmmal la sa alal. Loolu la sëriñ bi doon ñaan ba muy wax naan wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu. Kon bokk na ci ay njëriñam, day la jàppale ci jaamu Yàlla. Bari na jàmbaar joo gis mu taxawal diine lu rëy wala ci àdduna lu rëy, daa fekk mu am soxna su mu àndal wala ay soxna yu mu àndal ñu jàppale ko, dooleel ko, dëgëral ko, ñemeloo ko. Kon bokk na ci ay soloom, dana taxa am kàttan, dana taxa ñeme, dana taxa sawar, dana taxa mën a intaaj. Bokk na ci ay solo moom dencante it, day yeewe, day jokkale ay nit, di sos ay buumi jàppalante, di boole ay mbooloo. Te loolu xam ngeen ne bokkoon na ci jublu Yàlla ci nit ñi. Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Yàlla moo ñu bind, daf ñu ay xeet, ay waaso, nee na ngir bëgg ñu xamante ak li ci ginnaaw xamante. Xamante moo jur jariñante. Te mel loolu nag bokk na ci bunt yu koy dëgëral dencante. Bari na tey ay famille yoo xam ne ña nga ànd jaxasoo nekk benn, foo tuddee kenn ki, kenn ki sama xel ñëw ci moom, buntu dencante moo leen boole. Naa ko faral di wax, Mbàkke ak Mbusoobe, nit ñi dañuy jàpp ne naka jekk ñoo mas di ànd, naka jekk ay bokk lañu woon. Te fii ñu wax Xube Siise ci Jolof gii fi lañ xamante, lu jiitu loolu xamante wuñu woon. Foofu lañ daje jaxasoo fa, maam maaram jël ci soxna la muy law ba fi ne tey foo ne Mbàkke ne Buso, boo ne Buso ne Mbàkke. Kon dencante dana tax ak ay relation lay sos ak dimbalante goo xam ne day mujj doon ak mbokk gu dëgër, dara mënatul dindi. Kon loolu bokk na ci ay soloom. Moom nag dencante xëy na duñ jaar ci wax àtte yi ci ajoog ñu xam la, mbir mu am solo la ci lislaam. Mu ngi waxee noonu yitte jooju dana nekk farata ci nit, danañ ko sopp ci nit, danañ ko sib ci nit, dana aram ci nit. Mi ngi aju ci yow miy denc, sa man-man ak sa tolluwaay. Waaye li ëpp solo ñu war ko waxtaan tey mooy jafe-jafe yi ci mën a am, ndax lu amee noonu solo Yàlla bëgg ko def ko muy jaaruwaay bi muy yokkee nit ñi, ci la nit ñi di yokkoo, ci la nit ñi di yokkoo. Bokk na ci li koy firndeel la yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ne denc leen ay soxna ñu am mbëggeel ci yéen ba noppi di jur ay doom yu bari, ndax bu yomal xiyaamee damay ëpplanteeg yeneen xeet yi. Daa bëgg bu yomal xiyaamee bu xeet yépp teewee, yonent yi teew, aw xeetam gën caa bari, ndax ki wooteel Yàlla ku ëpp ñu wuy si ëpp tuyaaba. Moo waxoon tazawwaju alwalud alwadud aw alwadud alwalud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Kon dañ ci dégg ne ci buntu boobu la nit ñi di jaare di yokku, di bari, di tasaaroo. Kon loolu lépp da ko jox solo. Lu mel noonu nag bu dee am ay jafe-jafe di ci am, war nañoo jàngat jafe-jafe yooyu lu ko waral ak luñ jàpp ne buñ ko defee mu saafaraw. Jafe-jafe yi boo ko doon tënk bari na lool lool, waaye du génn ñett yi: mooy sëy bu tas, kër gu rëng-rëngi, njaboot gu tasaaroo. Jafe-jafe yi sëy xayaat zawjee génnul ñett yooyu. Leneen loo tudd rek bànqaas lay doon ci yooyu. Nit ñi mbokk yi bu ñu takk soxna, seen yéene du takk tey bu subaa mu tas. Ab pas-pas la boo xam ne dañ ko fonk lool. Nit ku am ci moom yaakaar la ñuy woo ci jàkka ja, mu imaam wala sëriñ, ci néegu Yàlla, dajale nit ñi, daf leen te seere ci ne fasal nañ diggante ak diw ak diw, daganal. Ñooña la doon seen bëgg-bëgg bu jaaree yoon mooy sëy boobu dem ba Yàlla teggi ko boppam, kenn ci ñoom faatu. Waaye li ñu seetlu ci réew mi, lii tas ci ay sëy kenn xamu nu mu toll. Ku ne ci ñun mën naa seetlu ne kañ bu koñ bi ma dëkk day xamoon naa fa ay nit ñu sëy woon bu yàggut, ñëpp tas nañ, wala ñu bari tas nañ, wala xamoon naa ñu takkoon ay soxna, wàcc nañ soxna yooyu. Kon loolu jafe-jafe la ci loo xam ne dañoo bëgg ñu ànd di dund ngir Yàlla, waaye saa bu ñu àndee rek du yàgg ànd ko dañ. Te it day xew ci tabaxaat yépp nag, Ci biir sëriñ sa, ca yaxantukat ya, ci liggéeykat ya, ci dong ñëpp fépp la am. Maanaam tey tas gu bari gi du benn kuréel ci nit ñi rek fa la baree, am ci ñoo xam ne bariwu fépp la bari. Kon mel na ne jafe-jafe bi fépp la nekk. Bi ci des it mooy ak ñàkk dal boo xam ne sëy bi du tas waaye kër gi du dal. Te ginnaaw dañoo waxoon ne li taskunu ilayha, kër ab dalwaay la. Nit ki dañu bëgg bu xëyee dem ca tool yi di liggéey, bu ñibbisee ci këram mën a am dal goo xam ne dana mën a lim ñàkkoon ci taaqa dana ko mën a jëlaat bu subaa bu mënee xëy mën a gën a sawar. Kon bu kër dalut, gaaw a màggat ñëw, gaaw a tële ñëw, gaaw a jaxasoo ñëw, xel mu gaaw a manqué ñëw. Léegi nag bu fekkee ne kër gi day rëng-rëngi, soxna seeg borom kër bi waxtu ñu ngi xuloo, ñu ngi jàppante, ñu ngi waxante lu rafetul, ñu ngi tëkkonte, ñu ngi du moyonte, loolu it jafe-jafe la ci ñoo xam ne dañu waroon déggoo. Naar yi bañ nañ ko bu ñuy ñaanal ñu de ñaar way dencante, bokk na ci li ñuy wax bir rifaa wal banin, dëppoo ak njaboot, yàlla na ngeen dëppoo te amee njaboot. Kon mel na ne dëppoo gi am na solo, am na solo lool ci biir dencante gi. Waaye gis nañ ne nag léeg-léeg kër di rëng-rëngi, waa koñ bu waxtu wala ñu àtte, wala mbokk yi waxtu ñu ngi ñëw di àtte, ndax lan ay coowoo. Loolu it taxutoon kër jóg, te ku ne xam ci ñun xam na loolu ne bari na kër yoo xam ne bari na fa. Gis ñoo xam ne guddi gu ne dañuy xuloo ba asamaan sax rek. Bi ci des mooy njaboot gu tasaaroo, gis sëy bu tas, doom yi tasaaroo, ñii dem ànd ak seen yaay def seen baay am noonu, ñii ànd ak seen baay def seen yaay am noonu. Gone gu nekk ci diggante bu mel noonu ñu koy xëccoo, màgg gu normal sax da koy jafe. Kooku mën naa dem bu màggee doon ab mujrim fi mu ne, ndax yaru bu baax du ko yaru. Bu nekkee ci ron ay ñaari way juram, yaay ji di def warteefam, baay bi def warteefam, ñu di ko jàngal, di ko yar, di ko yee, kooku bu màggee ñu mën a am yaakaar ci moom ne ay warteefam dana ko xam, dana ko mën a taxawee. Waaye saa bu doom ñàkkee loolu, dana feeñ ci ab yaram, dana feeñ ci ak màggam, mën naa feeñ sax ci suluukam bu màggee di tasarruf ci anam goo xam ne baaxut, gënut, waaye nag fekk na luñ ko xañoon la ba mu doonee gone. Kon bu kër rëng-rëngee dana waral njaboot gi ñàkk a mel nañu war a mel. Loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci biir néegu sëy. Kon yeneen yi ñu waxut yëpp foofu lay dugg. Yooyu nag yi ko sabab bari nañ, waaye man maa ngi koy delloo ci yooyu ba ko wax. Bi ci njëkk mooy umpule gu nit ñi umpule alxayaatu zawjiya, dañ ci dugg te fekk xamuñ ko. Te réere mbir nag dana tax nga am ca ndam jafe la ci. Maanaam fii li ñu xam fi mu ne nii bari na ci ay baay way jur, maanaam boroom kër yoo xam ne matuñ boroom kër, ak soxna yoo xam ne matuñ soxna, matuñ yaay. Ndax lan? Waajaluñ leen waajtaay war bañ xam dund gi ñu jëm lu mu laaj ak nuñ ko war a taxawoo. Sunu mag ñi rahimahumullah ñu amoon pasteef lañ am yitte. Gis ne gone gu ndaw gone daan leen waajal ci yor kër, bu dee góor bu dee jigéen, ci yoo xam ne ñu bari sax duñ ko bàyyi xel. Da ngay doon gone góor ci kër gi, boo xàmmee tuuti rek sa yaay wala sa baay dénk la ginaar, ne la ginaar yow laa ko dénk. Gone gi bu yeewoo li bu njëkk lijjanti mooy ginaar gi ndax génn na ngóor li, ndax am na pepp, ndax am na ndox, ma ngi koy toppatoo. Balaa tëdd dana lijjanti ba ginaar gi tër si. Ku laal ginaar gi da nga jëflante ak moom. Yaa ngi koy tàggat ci bàyyi xel keneen di ko taxaw. Bu demee ba dëgër weesu foofu nga wut am xar wala bay jox ko mu mel ci noonu. Boo weesoo ba mën a yoru fas nga jox ko fas. Ki mën a sàmm mala di ko taxawoo noonu, du xiif du mar du rafle, boo ko jox, boo ko dénkee nit dana ko taxaw. Waaye bu fekkee nag ba mu juddoo moom xale bi ba mu màgg bay samp kër, mës ta yilif kenn, mës ta res kenn, moom daal boppam dana lijjanti bu xëyee ndékki, su bëccëgee mu añ, bu ngoonee mu reer, waaye lijjantiwul keneen. Kooku boo yoree soxna it noonu dong lay def. Kon waajal ku baax na, mag ñi dañ doon waajal ci yi mu la wax nii. Bu dee gone gu jigéen bu xàmmee ñu wutal ko doomi sagar, mooy it mu ngi wut ay yére, sama doom ji tey lekkut naanut, dama koy sang, dama koy wutal yére it, tàmbale jàng nu ñu ñawee mbubb. Bu dee ba dëgër ba weesu foofa nga boole ko rakkam, moo koy tëral, moo koy yee, moo koy sang, bu wér de moo koy faj, mooy fexe ba muy lekk, di ko taxaw noonu. Kooku it bu amee doom fekk na tàmm na yor nit.
Xam na ni ñu yore nit, ndax ci biir dénk gi nga ko dénk da nga koy saytu. Saa boo gisee mu jëflante moom dul noonu, nga ne ko déet, kenn defee nii. Ci lay tàmmee yor nit. Léegi nag daa mel ne yooyu dañ ko bàyyi, te muy yu ama am solo yoo xam ne da doon jeexital ci dund gi lool. Moo war daan tax boo yóbboo nit ci kër, boole ñaari way dencante, kenn du am jafe-jafe. Kee tàmm naa yor ay xar ak ganaar ak xar ak béy ak fas ba sa taxawu nit du jafe ci moom. Kële it jox yàgg nga ko jox yu mel noonu ba yàgg naa taxaw ay rakkam ba daanaka jaboot la njëkk muy am doom. Loolu bokk na ci li nga xam ne buñ ko bàyyee xel, ndax ci biir waxtaane sabab yi danañ ci jéem a génne wala safara yi. Mooy buñ bàyyee xel ne ab sëy waree su ca duggee ak réere ko, képp kuñ ci dugg dañ la war a waajal ci wàllu googu ba nga xam ne yor nit la. Góor gi day yor soxna, waaye soxna si day yor góor gi. Ndax ci biir kër yonent bi islaam noonu na wal mar'atu ra'iya mas'ula wa hiya mas'ulatun fi bayti zawjiha, wa hiya ra'iya wa mas'ula ci biir kër borom këram. Kon mel na mooy tam mooy sàmm bi ñuy sàmmloo ci biir kër gi. Loolu it jàpp naa ne buñ ko bàyyee xel dana tax jafe-jafe bu yem aju wet googu yi nga xam ne ak réer a ko waral. Te bari na lool nag ñoo xam ne bonuñ, yaru di ko, dañoo xamut, tàggatuñ leen ci yooyu. Gone gi nga tàmmal yor gone muy tëdd ak moom, bu guddee mu yeexu ngir bañ mu sotti tuur ndox ci lal bi, da nga koy teel tàggat. Waaye ñi nga xam ne jaaruñ foofa, bis bu ñu demee kër la ngay njëkk a seetlu mooy seeni doom ci kaw lal bi la ñuy tuur ndox. Ku ci amuk farlu, saa boo xëyee da ngay sonn defar defaraat, boo amul farlu nag sa néeg kenn du fa mën a dugg. Fekk bu ñu la dénkoon, ñañ dénkoon gone ñoom tàmmoon nañ loolu ba seen gone du tuur ndox ci kaw lal. Day dem ba tàmm sa xam heure yoo xam ne saa bu gone yëngu rek ñu xam ne am lu mu bëgg a def, nga daal di gaaw wàcce ko teg ko ci barab mu faj aajo. Loolu dañ ciy tàggat nit suñ bëggee mu mën koo tàmm. Ñaareelu yi ma jàpp ne sababu la bokk na ci màddiya gi bees gi. Nit ñi dañ doon dugg ci ab sëy ngir Yàlla, xam ne sëy jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Li ñuy ñaanal gone gu juddu saa buñ ko tuddee mu màgg ba dem kër, Yàlla nañ ko muur mu sëy, jaamu Yàlla. Góor gi dañ koy ñaanal Yàlla na samp kër ba mën aw baayam. Li ñuy wax aawo, su soxna bi ñuy tuddee aawo mooy day aw sa ndey ci coonoy kër gi. Kon dañuy takk soxna ngir jaamu Yàlla. Boobaa saa bu nit dikkee dañuy xool ñu war a ànd lañ, ñu baaxoo ànd lañ, ñu boole leen, duñ xool dara. Léegi nag bari na sëy yoo xam ne boo dikkee di ngoro ci barab, kenn du la laaj noo tudd, kenn du la laaj noo sant, kenn du la laaj foo dëkk. Xam nga lu ñu laaj? Lu muy liggéey. Boo ne moom day ab directeur banque la wala société la yorul nanga, ñu ne may leen ko, ku baax la. Kon matière lañ teg ci kanam, matériel lañ teg ci kanam nit ñi léegi. Loolu nag mënta ànd ak jekk, ndax matériel moom ki sëy si ci yow ngir matériel boo ko joxut mu ñàkk ko. Moom itam boo xamee ne matériel képp leen boole, bu doyalee ci yow sànni la. Kon loolu it jàpp naa ne jafe-jafe la boo xam ne sabab la ci jafe-jafe yi. Kon buñ ko bëggee mucc di sëy ngir Yàlla, xam ne ak jaamu Yàlla la. Jigéen ji bu yëgee ne boroom këram maabad la, laysa maabudan walakinahu maabad, ab jaamukaay Yàlla la. Moom de si ko jaam moom boroom kër, waaye jaamukaay Yàlla la. Da ngay sàkku ci moom ngërëmul Yàlla, ànd nag moom di yokk xeetu lislaam, di ko taxaw nii sëriñ bi ñaane woon, doon zawjatan saaliha tuinu ala tuqa wal birri, wal tajcalanha ya ilahi saaliha talidu man yacmalu baadi saaliha. Jigéen ju mel noonu, koo xam ne loolu moo la yóbbu ci sëy, boo demee da nga góorgóorlu, jafe-jafe yi fa nekk da nga ko mën a dékku ndax la ngay wut. Maa ngi dañuy wax ndamul jigéen mu am doom, doom ja barkeel, lu mu mën a daj ci diggante bi dana ko jaral muñ, di am yaakaar bu góorgóorloo bu doom ja màggee barkeel, coonam yépp mu teggil ko. Léegi nag gone yi dañuy wax naa damay seeti, boo ne yër te ñëpp xam nañu sëy, mag ñi dañu wax ne saakoob kaani buñ suy ci kaw suukar la.
Maanaam kaw gi day neex, céet gi bu céet gi ruusee nag jafe-jafe tàmbali. Ki seet si nag bu suukar si jeexee mu daw, parce que madda ko fi indi, matériel ko fi indi. Loolu it bokk na ci jafe-jafe yi. Beneen bi it bokk na ci jafe-jafe yi am ci biir sëy di yàq ab sëy, ñàkk maandu. Góor gu Yàlla jox ñaari soxna wala lu ko ëpp te maanduwul seen diggante, ña ngi ko seqal bu leen Yàlla defal tawfeex dañuy laaj seen yàq, coow bari, du rek sax sa diggante ñoom, waaye ki nga jël teg ko ci seen kaw sax dañuy noonu ak moom. Moo tax it loolu it mat a bàyyi xel. Maandu nag laa wax, waxuma yemale. Bàyyi xel loolu it, maandu ak yemale bokkuñ. Maandu mooy ñi nga yor kenn ku ne nga jox ko àqam. Ñàkk maandu nag mi ngi tàmbalee ci yemale yëmut. Ci misaal tey boo yoroon ñaari soxna, kenn ki di ndaama, kenn ki di njool, boo leen di xottil doone na may xotti rek nangami meetar, yéen a xam. Déedéet, kenn ku ne da nga koy xottil lu ko jot mën ko suturaal. Boo yoree soxna sant ndaw ak muy jëfandikoo lu bare bari it, da nga koy jox lu bari ngir mu lekk ba suur. Waaye doone diw mee tuuti lay mos, kon yow itam tuuti nga war a mos. Déedéet, maandu mooy kenn ku ne nga jox ko àqam. Loolu nag warteef la. Yonent bi islaam nee na képp ku yor ñaari soxna te maandu woo seen diggante, yomal xiyam booy dekki da ngay paralysé, ak genn wet ngay dekki wàlle, ñëpp xam ne ku dëng ku jubadi woon nga ne ma nga ne. Loolu dana yàq kër, ndax day tax déggoo du fa am, ña waroon ànd nekk benn di jàppalante nekk ay noon, te lépp nag yow borom kër yaa ci lor, ndax yow la ñuy saa bu xuloo amee yow la ñuy àkk si, te fekk yaa ko sabab, yaa ko sooke. Loolu bokk na ci lii ma jàpp ne dana sabab jafe-jafe yi am ci biir kër. Waaye bu borom kër de maandu, lépp mu teg ko ci digg bi, ku ne mu jox la sa àq, dana yilif kër gi yilif ba war. Waaye am na koo xam ne boo ko faralee ba kii, bis boo ko bëggee teg ci yoon sax jafe-jafe am, dala yow lay attaqué, ndax xas nga ko tàmmal loo xam ne boo ci bëggee dellu gën a am bañ. Ba tey bokk na ci jafe-jafe yooyu li koy sabab ihmaal, sàggan. Nit koo xam daa ne ci kër gi war a nekk boroom kër te doonu ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi seen kër waaye du ñuy boroom kër, doonuñ dara ci kër gi, laa yuharrikuuna saakinan, fi ñu toog duñ fa jóg, bu kër gi doon toj jigéen ñi rayante duñ wax. Kër dañ ko yilif, nit ñi dugg ak génn, dugg ci say gone di ruur say tool doo yëngu, sa yoon néew ci dara. Loolu bokk na ci li yàq kër. Nit day xam ne góor la, kër moo ko war a yilif. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, nga xam ne Yàlla ko gàlle ci saw loos, nga jël sa masuuliya téye ko. Loolu bokk na ci li tax kër dal. Waaye saa bu dee góor gu yembar na ci biir kër gi, kenn ku nekk ak i soxlaam, coow ci ngeen dëkk, ndax yow mënoo régler coow li. Borom kër nag day mën a régler këram, bu ma fi déggati coow ñëpp na ci Yàlla. Loolu nag li koy waral mooy da ngay tegu ci yoon, doo ne doo jël kenn teg ko ci kaw kenn, doo xañ kenn ay àqam. Suba boo wootee ñu dégg la, boo waxee ñu wuy la. Ba tey bokk na ci sabab yi, lislaam daa bëgg nit ñi bu ñuy takki soxna am na ay jéego yu ñu bëgg ñu jaar ci. Bari na sëy yu ñàkk jaar yoon, jafe-jafe juddu ca, la ko waral mooy dañoo topputoon xatawaat yooyu. Ba ñuy takk soxna si daa am ay étape yu ñu bëgg ñu jaar ci. Ñaare bu ci nit jaaree fonk ko, Yàlla mën na ko defal tawféex, jafe-jafe du am ci boobu sëy. Yooyu ba ci njëkk mooy ab sëy boo ci dugg na la ca bëgg dugal xemmem, nga xam ne da nga dem ba yëg ne yow kat war nga wuti soxna, bu dee amugoo soxna. Bu fekkee yor nga benn nga yëg ni war ngaa ñaareel ndax sa dund laaj na ko. Waaye ku toppandoo dugal ci takkum soxna da nga ci gaaw a génn. Toppandoo mooy lan? Ibrahima Ndaw takk na, Modou Sall takk na, man dama war a takk ma itam. Loolu des ci dugg soxna mooy bëgg bëgg newu fa. Bis boo duggee ci soxna si jafe-jafe tàmbalee am nga daal di bëgg a daw génn. Waaye ki nga xam ne yëg na ne aajow ma ba tax mu dugg ca, dana xam ne am nay jafe-jafe, waaye dana ko mën a dékku ndax am na aajo yu mu ko fajal. Loolu it dana bàyyi xel. Ñaareel ba bi ci des it nag, nit ku bëgg a takk soxna da ngay yëg, da nga koy waajal. Waaye joo xam ne moom yorul dara, jéemul dara, deful dara, ba noppi jékki-jékki damaa war a takk soxna. Soxna boo ko takkee yaa ko war a yor.
Wa bimaa anfaqu min amwaalihim, yaa ko war a dundal. Léegi nag dara ci loolu yoroo ko, jéemoo ko, wutiwoo ko fenn, boo takkee soxna doo ko yilif. Loolu it ñu di ko bàyyi xel baax a baax. Bi ci des it, boo amee xemmemteef bi it, am yéene ju rafet, am yéene ju rafet ci li tax ñu takk soxna mooy ñaar: bëgg a fegu ba doo mooy Yàlla, ndax li ma wax sànq ne am na aajo ju nit di am, Yàlla benn bunt la ubbi ngir mën ko faj, muy buntu takk soxna fi mu ne. Loolu ci la araamal njaalo, araamal góor guy fo ci ay cëram, ndax yépp bunt yu baaxut la. Bu ko defee loolu kon nga am yéene fegu, bëgg a fegu. Ki nga xam ne daa takk soxna ngir bañ a mooy Yàlla, kooku lu bari ci lay xew ci jafe-jafe yi dana ko mën a dékku, ndax xam na ne lu jafe-jafe metti metti moo gën a woyof mooy Yàlla. Te bu sàgganee ba soxna si dem bu wut dana mooy Yàlla, kon dana ko téye. Bi ci des it, bëgg a yokk injaab, bëgg a yokk xeet wi, am yaakaar ci ne xeetu yonent Yàlla Muhammad wii daa war a yokk, teew da ngay bokk ci ñi mu yokkoo ci ñoom, da ngay bokk ci ñi mu yokkoo ci ñoom. Loolu kum ci dugal Yàlla mën naa def dimbale. Bi ci des it nga tànn tànn goo xam da nga koy tekki laltaay ju wóor. Bi ci jiitu mooy ak nawlonte na ci am ci diine ak jikko. Maanaam ñaar ñu bëgg ñu ànd nañ nawlonte ci diine, nawlonte ci jikko. Nattukaay bi ñu war a natte bu nit di wut soxna mbaa muy wut boroom kër, di diine la ak jikko. Yonent bi islaam moo ne woon bu leen nit dikkalee ngeen xool jikkoom gërëm ko, xool diineem gërëm ko, may leen ko soxna, bu ngeen ko defut ak yàq ci tegu. Lu waral loolu? Nit bu jikkoom rafetee, nit bu amee diine, bu amee diine du tooñ, ndax day xam leen ci tooñ, diine ni mu teree tooñ, ni mu ko gravale, bu yoree sox du ko tooñ mukk. Bu jikkoom rafetee it nag boo ko tooñee mu bàll. Nit nag bu fekkee doo la tooñ te boo ko tooñee mu bàll, seenu ànd mën naa yàgg, mën naa neex. Kon ida ataakum man tardawna xuluqahu diinahu fazawwijuhu, loolu bokk na ci li ñu ko bàyyi xel. Kon ku am diine nawlonte ko nañ ko bàyyi xel. Loolu dinañ ci dégg ne gone gi nga jël yar ko yarub diine, jàngal ko ba mu yeewu ci diine, nga tàggat ko ci sulugam muy sàmm diineem, waree su da fekk benn sàmbaay bu boo xam ne dara diine ñoruk nga di ko may, ak lu ko mën a waral nag, moo xam alal la, moo xam pouvoir la, moo xam ab judd la. Doom ji nga defar yar ko, li la ci lislaam sant lépp nga def ko, xëy xëy may ko yambar moo xam ne diineem dara dara ci diine ñoru ko, bu sëy ba naqaree bokk nga ci ña ko naqaral. Yaa boole ñu wërta ànd, yaa boole ñu wërta ànd, ndax kee bis set mi ngi lijjanti lu ko jegeel boroomam, di moytu kem kàttanam, kee moytuwul dara, ñooñu seen ànd mënta yàgg. Moo tax yu mel noonu it bokk na ci lii waral jafe-jafe yi, ñàkk mën a déggoo, ndax bokkuñ fuñ jëm. Kon nañuy boole ñu bokk fuñ jëm. Bi ci des it, buñ ko mënee yenn sorey at yi ñu ngi koy moytu. At yu bari yu sore moom illa ju wóor moo ko war a waral, yoo xam ne dana mën a mëdd geneen wuute gi. Wax nañ ne soxna Fatima radiyallahu anha, Seydina Abubakar ngoro na ko, Seydina Omar ngoro ko, ñëpp yonent bi islaam day dàq bi Aliyu dikkee may ko ko, ndax Aliyu la gën a jegeel ci ay at. Kon waaye nag lu dàqut ne Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha biñ koy jox yonent bi 9 at la am, waaye ak nubuwa nag day mëdd mëdd lépp. Waaye bu dee nit yi neen yi moom, soo ci may nit soxna kañ góor ga ak jigéen ja seeni at bu mu soree genn sore gi. Waaye koo xam ne nii ay xalaatam feneen la jëm ak koo xam ne xalaatam fii la toll, boo leen boolee it duñ ànd. Ñaari nit bu ñu àndee war a dund, war di bokki xalaat, di sottantee xalaat, kenn ku ne loo xalaat sa morom war la caa yee. Boo boolee ñaari ñoo xam ne bokkutuñ fu ñu xalaatee, kii xalaat bi penku lu jëm, kii xalaat bi jëm soow, mooy du mës a déggoo. Benn sëy ba tas, wala ñu bokk ci ne ci kër gi te kenn doontul ci moroomam dara, kenn ku ne jëm jëm fa la neex. Loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne loolu dana ko waral, ñu war ko bàyyi xel. Ñaareel ba it bokk na ci jéego yi islaam santaane, booy takk soxna na nga diisoo. Bul dajeeg nit rek nga gis ci moom lu la yéem rek nga daan ne kii dinaa ko takk, xamoo ku mu doon, xamoo fu mu bokk, Xamoo fu mu jaar, xamoo ci moom dara. Demal nga diisoo ñi ko xam. Soxna Fatima bintu Qays, ñaar ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim doon nañ ko ngoro. Kenn ki Sayyidina Muawiya la, keneen ki des Abu Jahm. Mu dikk ne Yonent bi salaam: man de daa am ñaar ñu may ngoro, ma la ci laaj xalaat, Muawiya ak Abu Jahm. Mu ne ko bu ci sëy kenn, kenn ki yor dara bu lay sonal rek, ki ci des nag dafa soxor, daa mën a dóore, kenn ci ñoom matul boroom kër. Gis nga ak diinu nasiha moo tax saa bu nit dikkee di laaj xalaat, diw sàngam day bëgg sama doom, loo xam ci moom, nga xam ne jagut bis ñetti fan, ñetti weer yi ne mu wàcc soxna, nga ne ko ah ku baax la de, mën nga ko may, war nga, ndax ad diinu nasiha. Boo xamee ci moom lu jagut nee ko ah boo ma ne am kenn ne moo gën, xëy na sax kenn néewu la waxal sikk sa nangam la, waaye nanga ko laa biire ci xam ne kooku du matul boroom kër. Kon bu fekkonte ne ñi ñi may soxna dañuy diisoo, léeg-léeg benn waaye jóge ci baro rek am melokaan wu rafet, nuru ne ku jekk la ci wàllu koom-koom, bëgg soxna rek ñu ne gaaw gaawal may ko ko bala ci seetaane dugg. Ñooña diisoo wuñ. Ba noppi nag listixaara sunna la. Yonent bi salaam noonu na, Jaabir moo ko nettali ne radiyallahu anhu, dañ ñu doon digal, dañ ñu doon jàngal ñaanuk listixaara niñ ñu doon jàngale saari alxuraan yi. Saa booy dugg ci mbir nga julli ñaar rakka ñaan yàlla lii nga dugg bu gënee ci yow yàlla jàppale la ci, bu gënul ci yow yàlla génn la ci. Ñaan googu lu am solo la, waaye gis dara rek mu luqi sa bët nga ne tey tey dana sotti te xamoo lu ci la ne ca suuf. Loolu it dana waral sëy bu am yàggut dara mu tas, ndax waajtaay wa daa matut. Ndax ci biir diisoo mën nañ cee xamee loo xam ne boo takkoon soxna sëy bi tas du yàgg, diisoo ko wax la ko nga tàyyi ca dugg. Loolu am solo la, ma ta bàyyi xel. Benn bi des it mooy labat. Baa boo gisee nit gëstu bañ ne laa ñoom ko ay bokkam ñu baax lañ, nga listixaar suñu boroom mel na ne ubbi na la buntu nga mën a dugg, nga dem labati nag, nga dem fexe ba gis ko, gis ko. Ibnu Islam dafa doon wax ne ku ci ngoro nit bu mënee gis ci moom lu tax mu xemmeem ko na ko gis. Maanaam bul def mukk rek ñu ne la diw sàngam daal am na doom ju mel nangam, ku baax la mel nangam, man nga ko takk, nga ne acci bismillah nañ ma ko doxal, te mosoo ko gis. Ndax ñi la ko wax man ngeen a bañ a bokk yitte. Li rafet li jag fi yow mën naa bañ a jag fi ñoom, li xemmee mu fi yow mën naa bañ a xemmee mu ci ñoom. Kon fexeel ba gis ko bala ñu la ko may. Yonent bi salaam moo ko waxoon ne ku ci man di takk soxna boo ko mënee gis ba gis lu dal sa xel nga door a takk, na nga ko def. Gis googu liñ ci bañ rek mooy waxuñu ngeen di wéet fenn, doo ko bett, doo wéet ak moom, doo làqatu di ko xool. Bëccëg ngay ñëw dugg ci néeg bi, ñu ubbi bunt bi, nit ñi toog nga waxtaan. Dañuy wax ne ñaar xar kanam mën nañoo xamee taarub nit, ay tenq boo ko xoolee mën nga ca xam nu yaramam mel, leneen xooloowuñ la ko. Te naa ko faral di wax, yi ci des yépp nag dañuy naxaate. Ñu naa la jékki-jékki sëy noonu rek àndu leen lu yàgg xamantewu leen, day indi jafe-jafe. Leneen loolu muy indi jafe-jafe, ndax fi ne ñii ngoronte naan dañuy génn at, képp ku ci bëgg sa morom takk, lépp luy sa sikk da nga koy nëbbu. Jamono ju ne da ngay nëbbu say sikk, di ko wan melokaan bi gën a rafet ba xemmeem la ko, bu duggee nag nga door a génne ni nga mel. Kon yooyu mën na su xam yooyu, dégg nga. Kon yooyu it ñu bàyyi ko xel baax a baax. Bi ci des it, saa boo demee ba jaar fi nga war a jaar, ñu ngoros sa doom, yow bala ngaa joxe sa kàddu, yow boroom kër, na nga diisoo xale bi, na nga diisoo yaayam. Ay bul nekk rek ab sulta yi boo xam da nga naan sama kër maa ko moom, genn kàddu fi am, doom ji bi sàngam dinaa ko maye, seen yoon newu ci. Sañ nga ko de, sañ nga ko, waaye nag mën nga bañ am ndam. Gis nga ab sëy moom bu ci yaay andut du yàgg mbaa du neex. Mën naa toog fi mu toog yàq sëy bi te kenn du xamul nu mu ko yàq. Moo tax dañuy diisoo yaay yi, la tax nga bëgg ñu may ko kee nga xemem la ko, wan ko ko la mbaax ga ci nekk, diisoog doom ji ci boppam ba mu bëgg. Am na soxna soo xam ne dañ koo may boroom kër, mu daal di mer dem ci doy ne ko sama baay damaa may doomam joo xam ne koo xam ne doom la ci moom, bëgg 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 koo taxaw tax mu daal di may sacrifier may ma ko. Yonent bi ne ko sañu ko de, Mu daal di génn ne bàyyi nangu naa, dama bëggoon day ngeen xam ne ni ngeen ñu yilife aggut ci nag di ñu maye te tagguwuñ leen, taggu leen ñu. Lañ ciy jànge ne kon booy mayee sa doom it loo ko yilif yilif waxtaanal ak moom lu baax li nga gis ci góor gi nga ko bëgg a may nga wan ko ko ba mu gis ko, waxtaan ak yaayam ba mu mën la ci jàppale. Loolu bokk na ci li tax ngeen mën a am ndam ci sëy bi. Kon jéego yooyu buñ ko sàgganee rek dana tax léeg-léeg sëy bi du jaar yoon. Bi ci des it bu ñuy fas ab sëy, nañ ci bàyyi xel ne ak jaamu Yàlla, ndigalu Yàlla la ñuy def. Ab sëy nga tàmbali di ko fase loo xam ne lépp lépp lu naqar Yàlla la, ak tey nga def yëpp yu naqar Yàlla la, ba noppi di am yaakaar ci sëy barkeel, loolu it njuumte la. Ñoo xam ne bu ñuy fas sëy ba ñay jaxasoo waruñu jaxasoo, ña ngay wax wax ju rafetut, ña ngay def loo xam jagut. Ñaari ñi fasale ba noppi it kenn ku ne wa la nga am ci taar lépp nga génne ko ba noppi yàq fa alal joo xam ne lislaam da koy tere. Loolu kenn du ko tàmbalee loo bëgg barke. Moo tax bu ñuy fas ab sëy nañ xool ni lislaam santaane, dem ci jàkka ja, ilimaan ñëw ñu maye, woo nit ñu baax ji ñu seere, ñaanal leen Yàlla, Yàlla barkeel sëy bi. Ñoom itam ñu tàmbalee seen sëy jaamu Yàlla, sant Yàlla, jàpp ba sell, julli ñaar rakka, sant Yàlla seen boroom, ñaan Yàlla sëy bi barkeel. Jéego yooyu moo war a jiitu li ñuy def. Fii nag safaan bi la ñuy def, organiser ay xumbeel, góor ñi jigéen ñi jaxasoo, ñuy way di wax lu kenn xamut, yàq fa alal. Kii loo xam ne da nga koy tàmbali te boo sañoon mu barkeel nga tàmbalee ko merom Yàlla, loolu wóorut mbokk yi. Kon yu mel noonu it bokk na ci li ma ta bàyyi xel. Bare na kon mën naa jàpp ne sëy boo xam ne xumb na lool, bañ koy fas ñëpp teew, diir bu gàtt lañ ca teg sëy ba tas, ñu ne ma lu xew. Merom Yàlla rek mën na, Yàlla mën na leen jëppi nattu leen, ndax waroon na sant Yàlla ci bi mu leen boolee jaamu Yàlla ngeen def ak mooy Yàlla moom, loolu baaxut. Loolu baax bokk na ci li mat a bàyyi xel bokk yi. Ba ci des mooy cen yu seer yi. Jigéen du objet bu ñuy jaay, kenn mënu ko jënd kenn. Moo tax gis nga ne nit doomu aadama àgg na ci Yàlla fonkum ko fonk, amut ci moom lu am prix. Deret mii gis nga xam ne dañ lay wax nit da koy aajowoo, may lañ ko sañ, mais kenn sañu ko jaay. Dara rey nit lu ñu jaay amut. Léegi nga gis seen yoo xam ne da nga xam ne kii dañuy jaay seen doom. Te yonent ay salaam noonu na sëy yi gën a barkeel mooy yi gën a néew cen. Kon alal la joo xam ne dañoo bëgg nit ki xam ne kii ñu ko jox da ko war a fonk. Moo tax ci lislaam ab sëy du am te cen amut, faw nga tudd cen lu mu néew néew. Ci masabu Maalik mënoo ñàkk a joxe dara, waaye loolu nit yéene yéene soxna, même soxna si lu bëgg-bëgg mënut ne la rotal naa cen gi ñëwal rek, déedéet, faw nga joxe dara. Loolu day tekki ne lii nga def kat ñor na la, ak jim am ak aji aju xam nga ko doy na. Waaye nag bëgg caa profité noddante ci say nor-nor, fay ci say bor, ku la ngor nga laaj ko alal jul jeex. Loolu bokk na ci li muy juru. Jigéen ji bu xasee jot ci soxna day jàpp ne luñ ko doon jaayale te jënd na ko, nu ko neex lay jëfandikoo moom. Am na fii ci réew mi tund woo xam ne boo fa doon ci jamono, xëy na léegi soppi ko, boo fa doon bëgg soxna da nga fa bay tool, takk fa néeg, te tool boo koy bay lépp yaa koy def si kat, yaay say nit yéene ànd jóge fa ngeen jóge ñëw ji ko, raadu ko, bayaat ko ba ci deqi ga, bu dee lu ñuy góob yaa koy def lépp, néeg bi yaa koy takk si, ñu doon la may soxna. Waaye ñaare ñooy bu ñu la mayee soxna, bu soxna xasee dikk moom jeex na, maanaam daanaka ab xaadima nga koy jàpp ci kër gi, ndax li nga daj door ca jot lépp da nga koy bëgg a fayu. Kon loolu it bokk na ci li jafeel ab sëy. Nit koo xam ne laata mu jot ci soxna sa daj na lu mburu dajutu ci taal. Soxna soosu bu duggee ci kër gi du noppalu, te it bu bëggee jàmbat mu ne ko li ma defoon ci yow. Te mën naa am ay waajuram laaj nañ alal jul jeex, noddandi ci seeni nor-nor, fay ci seeni bor, mënatuñoo génne alal ja. Jigéen jooju sacrifié nañ ko, muy dund dund gu metti, du mën a tas, du dund ci sëy bu normal. Waaye koo xam ne nit la mel ni ku Yàlla ni Yàlla gërëm, ñu jox la ko, laaj la ci tuuti, boo dee su gor da nga ko sàmm, da nga ko téye, da nga xam ne kii jaayuñ la ko, dañoo bëgg ngeen ànd ci lislaam. Waaye yenn cen yu bari bokk na ci li yàqu say mbokk yi. Am na ñoo xam ne duñ jaar la mukk seen soxna yoon, ndax lan? Dama cee fay lu bari.
Loolu it kilifa yi ak way ji war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Bu yëpp jàllee nag, li ci sës te moom lay mujje mooy ànd bu rafet nag moo fi sës. Man na leen soxna jaar nga fi nga war a jaar ba mu dugg ci kër gi, bokk na ci li tax sëy bi jag, jafe-jafe du ci am, muy ngeen ànd bu rafet, muñalante, góor gi fonk lii, jëllale ak jéggale ak yërëme. Waaye góor goo xam ne du jéggale du jëlale, waxtu wu ne mi ngi lijjanti di xool luñ ko war a def luñ ko ko, kooku it du këram du jag. Nit dalay tooñ nga jëlale mel na gisoo tooñ gi, wala sax nga weesu ko rafetal jëme ci moom. Daf ne xakim ba waxoon ne ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum fa taalama staabada al insaana ihsaanu. De rafetal jëme ci nit ñi, da nga fekk koo xam ne sax sam noonu la woon, waaye rafetal mën na koo soppi def ko xarit. Kon kër it noonu lañ ko yoree, nekk soxna yi di leen yërëm, di leen yiir, di leen suturaal, waaye di leen jéggal seeni njuumte. Ci islaam noonu na ak ci faar bu dëng, ak faar lañ leen bind. Ak faar nag boo ko bëggee jubanti da nga ko damm. Waxin la ci ne bul jàpp ne 100% da nga ko war am ci soxna, ndax nag bàyyil xel na yow itam soxna si amut ci yow 100%. Kon mu ñulante moo fa sës. Yenn yi muy def di njuumte nga di ko jégal, bu ëppee nag nga wax ak moom ci dal, jaar fañ la jaar loom, waar leen, waar leen, tàmbale ci fi ñu war a jaar, di leen yee waxtu wu ne. Loolu mooy ànd ci maaruuf. Waaye bu fekkee yow amuloo ko njariñ te doo ko baal dara, doo ko jéggal dara, bu toggee tey mu xawee xorom nga tukkal àdduna, te dem mu toggoon na lu neex, wala mu fóotal la ay yoon, benn bis mu fóot mbu mi xaw a kii nga bëgg a tukkal àdduna, loolu it nag du ànd bu rafet mbokk yi. Ndax kenn ku ne da ngay xool sa mbir ci suñu borom, yaa ngi koy tooñ mu lay suturaal di la yërëm. Borom bi nee na bu jàppee woon nit ñi seeni tooñ kenn du fi des. Nit ñi liñ koy tooñ, bu fekkoon ko tooñ Yàlla mun la saa yi ñëwal, nit ñi jeex nañ bu yàgg. Noonu la ñuy àndee ci kër mbokk yi. Loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko wax ci waxtaan wi, muy bunt bu yaatu boo xam ne nag mën nañ fee nekk ba jant bi su dee ci waxtaan, waaye ubbi jataay la. Lu ci nekk ku nekk ci noonu na xam ne li ñuy wax ni it ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñu koy wax ak ñu koy dégg. Kër daal dal lañ cey séenu, sakkan la, ab daluwaay. Lii tax mu nekk ko nag mooy ñaar way dencante ñoo ci jiitu. Te it Yàlla mi leen sant sant leen ñu ànd it am na fu mu leen jaarloo, nañ fa jaar. Buñ fa jaaree mën nañoo rafet njortu ci ne buñ agsee la ñuy séenu ci sëy bi dana ci mën a am. Yow ci des bàyyi xel ay nit lañ, doomu aadama daa manqué, doomu aadama day juum, doomu aadama day tooñ, ab tooñkat la. Yooyu yëpp kenn ku nekk ñoom ñaar ñu ko seq di ko bàyyi xel, waaye bañ a doon koo xam ne doo dékku dara, su boobaa it daanaka doo yor dara. Ku dul dékku dara du yor dara. Maa ngi jégalu nag di baal àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah sëriñ bi, jërëjëf ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne fees na dell ak i njariñ, ca jàngee nañ ci bu baax a baax. Bu ko defee ci gàttal rek, moom yi matoon wax yëpp wax na ko, waaye buñ doon commentaire wala xaw a def benn résumé bu gàtt ci li sëriñ bi doon waxtaanee ngir ñu ñuy door a dab, dañuy wax ne sëriñ bi mi ngi doon waxtaan ci néegu sëy, jafe-jafe yi nga xam ne moo ci am ak nañ lañ mën a jaaree ba saafara jafe-jafe yooyu. Bi sëriñ bi duggee ci waxtaan wi nag, xam la ne doomu aadama ñàkk gi munta ñàkk li nga xam ne mooy néegu sëy, wala xaw tuut du ko mën a ñàkk, ndax bu fekkee góor la da koy aajowoo, ay jigéen tamit da koy aajowoo. Li waral loolu mooy sunu boroom moo bindaalee nit noonu, muy am xemmemteef bu nekk ci moom boo xam ne faaw mu génn. Yoon wal islaam yoonal ngir mu génnee ko nag mooy néegu sëy. Fu mu ko mën di génnee fu dul néegu sëy, loolu day nekk loo xam ne jaarul yoon, wala kon ci suñu madhab moom loolu du jaar yoon, rawatina kuy fi foo ci ay cëram yu demee noonu. Boo defee tamit mu indi ay njariñ yu am solo yoo xam ne ci néegu sëy rek la mën a juddoo. Bokk na ci yooyu mbokkoo gi nga xam ne mooy sosu ci wàllum deret, mbokkoo ci wàllu deret ci néegu sëy lay sosoo. Mu indil ñu ñaari giir yu mag muy Mbàkke ak Mbusoobe yoo xam ne ñu bare bare dañuy jàpp ne dañoo mas a bokk naka jekk, Ndekete jàng nañ tey ni ci néegu sëy moo leen boole. Bu ko defee tamit ci biir sëy dafa amaat lu am solo loo xam ni ci lay bàyyi ko, moo ñu tuddee takaatur, muy ak bari ci diggante mbindeef yi. Ndax Yonent bi alayhi salaam, sëriñ bi nee na dañoo wax ñu takk soxna di takk ñoo xam ne dañuy jural ay njaboot, ndax dafa bëgg bu yamal xiyaamee ba xeet yépp taxawee, aw xeetam ëpp ca muy koy puukaroo. Kon sottil bëgg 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 yonent bi rek waroon naa tax ñu def loolu. Naka noonu tamit bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne sëy bu jaaru yoon wala sëy boo xam ne tas am na ci mën na koo indi, mooy doom ya ca juddoo ñàkk gi ñuy ñàkk tegu ci yoon, waaye tamit tasaaroo gi ñuy tasaaroo, rawatina boo fekkee ñenn ñoo topp seen yaay, ya ci des topp seen baay, ñàkk gi ñu yu bare bare, ñàkk gi ñu koy ñàkk ci wàllam yar ak jege gi ñu jege war a jege seen baay, ndax daa am lu ñuy soxla seen baay ci jege, am lu ñuy soxla seen yaay ci jege. Ñoom ñaar ñëpp nag bu ñu àndee dañuy am loolu, waaye suñ tàqale ko rek faw mu am loo xam ne dañ leen manqué. Te bëri na yuy xew ci penc mi ci jamono ji ci ay xeeti càcc ak agresseur yu demee noonu. Daanaka la ko waral mooy ñàkk tarbiya bu baax ci ay gone yoo xam ne dañoo jógee ci ay néegu sëy yu am jafe-jafe. Sëriñ bi tamit indiwaat cause bu am solo boo xam ne mooy waral tas yu bari yi wala jafe-jafe yi am ci néegu sëy yi, mooy adamu takawun ala ziwaaj wala adamu takwin ala ziwaaj, maanaam néegu sëy xayaat zawjiya, nit ki bala cee war a dugg dañ ko war a former. Former bi nag waruñ koo bàyyi ba mu am ñaar ko at ak nangam war a am soxna ñu koy dugal ci néeg naa ko defal nangam ak nangam, foofu xëju fa. Wala jigéen waruñ koo bàyyi ba muy sëyi ñu muur ko naan ko dañ lay yàpp boo demee defal nangam ak nangam. Boo ko waxee tamit daan stress ba na ko jàpp sax boobu ba du ko jàpp bu baax, bu fa jógee mën na koo fàtte. Kon takwin bi wala formé boobu bi mu nekkee gone lañ ko war a tàmbalil mu màggaale ak moom ba mu sax ci ay cëram, làgge ci ba mu tàmm ko, nga xam ne bu demee du am jafe-jafe. Sëriñ bi di jox ñu ci ay exemple ci mag ñi niñ daan jëlee lu mel ni ginaar wala bàyyi ma daan ko yarloo gone yi, ak jigéen ñi tamit niñ leen daan joxee lu mel ni ay doomi sagar ñu koy toppatoo ba buñ demee kër bu ëllëgee dañ tàmm toppatoo njaboot, waaye tamit góor gi dañuy tàmm toppatoo keneen ku bokk te moom ca ka ci war a jiitu mooy soxna. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ni day indi, day faral di ñëw ci néegu sëy yi, la koy indi mooy lu ñu tuddee almadda, mooy matière. Nga xam ne nit ki daal day ñëw indi xaalis bu bari rek wala indi melokaan wu rafet woo xam ne yaakaar nañ ci moom xaalis bu bari, ñu may ko soxna ci lu dul ñuy gëstu ba xam moom war naa mën a yor soxna si wala waru koo mën a yor, ak ndax nawlante nag soxna si wala waru ko nawlante nag moom. Xam naa sax foofu ci biir nawlante bu ñëwee ci laaj incha allah dana am laaj bu fi juddoo ci la dëgg-dëgg lañ war a lan lañ war a jàppee nawlante, ndax askan da ci war a dugg wala isaa jaaw ko man tardawna diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu ila tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ci xadis boobu rek la ñuy yem comme ni ko sëriñ bi jàngalee. Loolu incha allah bu ñëwee ci laaj bi, laaj yi sëriñ bi doon gën a leeral. Boo ko defee tamit bokk na ci nga xam ne day indi jafe-jafe yi mooy ñàkk a maandu, ñàkk a maandu. Sëriñ bi wax tamit lu tiitlu, mu ne koo xam ne yor nga ñaar soxna ca maandu woo ba laaxaraa boo jekkee da ngay paralysé, te mu jógee ci xadis boo xam ne ci yonent bi la bàyyi ko. Kon maandu dana tax néegu sëy bañ a am ay jafe-jafe. Ba ci topp tamit taxammulul masuliya, mooy jël ses responsabilités. Góor bu nekkee ci kër dañoo war a xam ne kii mooy góor gi, nga xam ne su duggee rek jotaay bu soppeeku, waaye bu coow amee bu ci dugalee kàddoom solution am. Waaye koo xam ne day wax kenn du ko faale, nga xam ne bu fi nekkee bu fi nekkul ñu yemale, kooku ngir mu lijjanti ak kër dana jafe. Ba ci toppaat sëriñ bi indil ñu ay jéegu yoo xam ni dañ cee war a jaar ngir bu ñu wut soxna. Ci jéegu yooyu buñ ci jaaree bu ko defee mën nañoo am sutura, waaye buñ ci jaarul wala ñoo am ñu ci bàyyi jafe-jafe yu bare bare daañu ci juddoo. Jéegu yooyu bokk na ci li ñu tuddee xemmemteef. Nit ki buy takk soxna moo am ak bëgg dem ba am ci ak aajo woo dugal ci boppam, nga xam conscience tranquille ci duggee. Waaye bu mu nekk ñu ne Sëñ Mbàkke takk na, Sëñ Mbàkke Xudar takk na, bu ko defee rek muy dégg-dégg ñu koy sonal takkil takkil takkil, mu dugg ci ca noppiwul. Bu ci duggee ci noppiwul dana am ay jafe-jafe. Ba ci topp tamit bu takkee soxna mu am maksab boo xam ne dana ko mën a yoree soxna si, ndax soxna si yaa ko fi indi, te boo ko fi indee responsabilité ya baayam amoon ci moom day dagg, mi ngi ci ses responsabilité. Kon war nga am foo jëlee am koom moo xam ne da nga ko mën a yar, yor googu nga ko yor cim koom, lu mu bëgg nga defal ko dana tax nga mën a am baat ci kër gi. Waaye fekkee indi ko ci kër gi ci féetewoo ko fenn ngir nga am ci moom baat dana jafe. Ba ca toppaat tamit sëriñ bi indil ñu lu am solo tamit muy at taqaarub fil amar, bi maanaam nit ñi bu ñuy takk soxna tamit war nañoo xool ñoo xam ne seen at jege nañ.
Baay tamit buy maye soxna war naa xool koo xam ni ay atam jege na. Fii ak amuñ benn exception boo xam ni mooy waral ñu bàyyi lañ mën a woon a def. Ndax ay xalaat yu jege tamit day am solo, ndax ñoo xam ne ñoo jege ay xalaat ngir ñu dëppoo day yomb, waaye ñoo xam ne seen xalaat dafa soree ngir ñu am jafe-jafe tamit dana yomb lool. Kon bàyyi xel ci wàllu googu bala ñoo may kenn koo xam ne ëppante nag moom ay at, ñoo xam ni am na dëgg-dëgg daal lu waral ñu war ko koo may ñu ëppante ay at, ci mooy lenn loo xam ne dooleeku na ci moom ci dooleekul ci nit ordinaire yi, comme ni mu amee woon ci Yonent bi alayhi salaam ak ci Sayyidatuna Aïcha. Bi ci toppaat tamit sëriñ bi ne li ñuy tuddee sàkkulaay biire wala intisaax, maanaam nit ki balaa dugg ci néegu sëy kam war a takk mu dem laaj ci moom, bu laajee ñu wax ko ba mu xam door a dugg, bañ a dugg ba ci biir muy réccu. Kañ laaj tamit mu am ragal Yàlla ak wax ca lam xam, waaye ci bañ a nëbbu dëgg, ndax bu bañ a nëbbu dëgg day lor. Ba ca topp tamit leneen loo xam ne dañ koy sàggane ci jamono ji mu ñu tuddee istixaara, ci mu sax ci lislaam, ñaar rakk yoo xam ne da nga koy julli ngir suñ borom tànnale li gën ci yow, nga def ko tamit ni ko lislaam diglee, ca bàyyi la bu xaaba yi di def, ndax bëri na lu ñu fiy wax listixaar jamono ji ci gisaana la dugg nga xam ne sharia da ko aaye. Kon istixaara moom daanaka nekkul lu compliqué, jàngal nañ ko ci téere fiq yi, muy ñaar rakk yoo xam ne da nga koy julli ñaan suñu borom, waaye bul dem ñu lay tenir ko pitaaw ak yooyu, ndax yooyu sax mën ngaa dem ba génne la ci diine ji ci boo ko gëmee yenn gëmi. Ba ca topp tamit ñu tuddee xitba, muy labat. Labat tamit dafa am solo, waaye jamono ji am nañ jafe-jafe ci nan lañ war a labatee. Man li ci gën a nekk sama jafe sax jafe-jafe mooy mudda wala diir bi labat war a am. Dangay gis ñoo xam ne labat 2 at, 3 at, 4 at. Sëñ bi bu ñëwee ci question yi day ñu indil ba xam l'islam taxdiid na wala limité na diir bu ñu war a labat wala lan moo ci war a nekk ci aada, incha allahu taala. Kon labat tamit ñu xam ni li ci dagan mooy nit ki gis xar kanam gi ak li nga xam ne mooy ñaar loxo yi, ndax Yàlla bu ñuy wax ci alquran: wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Bu ko imam Shafii di firi, mi ngi ko firee woon ci xar kanam ak li nga xam ne mooy ñaari tenq. Sukkandiku woon ci hadis Asma bi nga xam ne bu mu jógee ci Yonent bi salaam sol xaw yaraax, Yonent bi salaam ne ko ku mat a gis règle du daga ñuy gis ci moom lu dul xar kanamam ak ñaari tenqam. Kon loolu tam mu am solo ci ñiy labat dem di wéet ak ay soxna ciy néeg di laytoo labat, ñoo xam ne la ñuy def lislaam àndu ca seen bànneex bakkan lañ ko teg. Ba ca topp tamit booy gis kon mën ngaa gis xar kanam gi, gis tenq yi ci ak wéet yee ñaar kese bu mu fa am, na nekk ci ëtt bi wala néeg boo xam ne saal boo xam ne ñenn ci ñoo ko araam, moo xam baayam wala yaayam man fa, waaye wéet gi tamit lislaam da koy aaye. Sëriñ tamit waxaat ni junjaan ni baay am na sañ-sañu maye doomam ci du ko tàggu, xëy na am na sañ-sañu maye doomam joo xam ne jànq la ci du ko tàggu, waaye li gën a rafet ci gën a saxal li nga xam ne mooy sëy bi, gën a indi jàmm ji, mooy mu diisoo ceeg ki mu war a maye, mooy gone gu jigéen gi, waaye tamit diisoo ceeg yaay ji, ndax yaay ji tamit boo man manee ba maye ko mën naa toog fa mu toog yàq sëy ba ca doo ci man dara. Kon ngir ñu bañ a àgg foofu fépp, nañ diisoo ak ñoom bañ xam ne cëral nañ leen ba seen xel dal ci, ñu yëg ci seen bopp xam ne kenn jaayu leen doole, bañ duggal ci seen bànneexu bakkan ak seen teewu bakkan, loolu dana tax buñ sëy ba mën a sax. Ba ci toppaat sëñ bi indi ko muy tajannubul maasi fil xafalaat azziwaajiya, mooy yi nga xam ne ñu ngi koy def ci ceet yu demee noonu. Loolu tamit lu raglu la. Yow yaa ngi jëm ci jaamu Yàlla, yaakaar ci barke, bu noppi di ko ubbee ci mooy li ñu ubbee ci mooy, ba noppi di ci yaakaar lu baax. Loolu moom xaw naa juunu lool. Kon ñuy xam ne xam le ni loolu nañ ko bàyyi. Bu ko defee lépp loo xam ne lislaam aay na ko, ñu moytandi ko ci. Ci ñaari way dencante yi buñ ñëwee ñu tijjee ko ci jaamu Yàlla, suñ mënee julli ñaar raaka ñaan Yàlla defal leen njaboot gu barkeel, ñu def ko ci moytandi ko lépp lu araam, ndax lu araam mën naa indi mberum suñu borom, ci mberum suñu borom xëjul ci mbindeef. Bi topp mooy almughalaat fil muhur, tenglant wala seer gi nga xam ne mi ngi am ci can yi. Wax dëgg xëy na can yemut fenn, waaye mooy ihdaahunna qintaara yemut fenn, waaye can gu néew dana indi barke. Te can gu néew tamit dana tax góor gi nga xam ne jotee na ci lu yomb, xam ne tamit defal nañ ko ci tawféex, bu tee soxna sa mu ci sóoraale loolu ba yenn nam waroon a doxalanteeg moom ci ñagas mu wàññi ko. Kon daal can yi nuñ ko gën a mën a néewal, barke bi dana gën a bari. Naka noonu tamit ka nga xam ne moom la ñuy jox soxna sa dana ci séentu loolu, séddaale ko ci ba tax na mu yoree ko yor woo xam yor goo xam ne gu yanu maanaa la, waaye tamit xol bu tàng du ci juddoo.
Mu tëjee ko tamit ci li ñu tuddee xusnul muamala, mooy jëflante bu rafet boo xam ne moo war a am ci way dencante yi, góor gi def li nga xam ne moo war ci moom, jigéen gi def lu war ci moom. Bu ko defee tamit ku ci juum sa moroom jéggal la ci xam ne kenn matut. Nii daal la sëñ bi wax ni bu fekkee ni doxee nañ ko ci néegu sëy, incha allah Yàlla mën nañu cee defal tawfeex. Lépp loo xam nag dëng na ci, xëy na man mi ko doon tënk sama ñàkk fasaaxa la, waaye sëriñ bi moom jàll nee na ko ci nu leer noo xam ne jëriñ nañ ci bu baax a baax, jël nañ ci ay bind. Kon dañoo baaxoo saa yoo xamee ni waxtaan wi jeex na ñu indi question yi nga xam ne moo ci am. Kon njëkk Sëñ Fallu di indi question yi, ñaari question yi rot ci biir jotaay bi mooy ndax lislaam dafa taxdiit li nga xam ne mooy diggante labat diir bi mu war a am, ndax lislaam ko taxdiit wala taxdiitu ko. Xam naa loolu mooy question bu njëkk bi.
Ok, jërëjëf. Lislaam li mu tuddee labat benn jataay lay doon. Gis nga koo bëgg, jaar nga ci jaar waay yi ñu wax yépp ba dem sàkku jot, nga dem baa nga yeble. Jataay boobu ñu toog di wax soxla si diw sàngam, doomi diw ak diw, dëkk barab sàngam, moo bëgg seen doom diw wala seen mbokk sàngam diw, li tax mu bëgg ko it nangam nangam la. Ñoom it ñu tontu benn, ñu ne la waaw mu dey mën naa nekk de, dañ ko waxtaanee, wala toogal déglu, wax nga sa kàddu, toogal dégloo. Ñoom itam buñ diisoo def lañ war a def, ñoom itam ñëw ne la mën ngaa ñëw bis sàngam ñu may la, wala ñu laa ñun kat boobu nga jéggal ñu. Loolu mooy labat. Li ci des yépp nit ñee ko ci dugal. Wax nga ñu tontu la. Diir bi ñu toog daal nga xam ne moom waa kër gi war nañ koo diisoo ñoom itam ba xam yow mi ñaan si ay kan, ba njuumte bañ a am diggante soosu mën naa yàgg, mën naa béy, waaye li cëpp bëriwul lu mu yàgg loolu, ndax bu la ñu waxee loolu da nga daal di gaaw jokkoo ak ña ko xam, laaj leen kooku mooy kan, ñu di bokkam ak nuy mbiram. Bu la neexee def sa listixaar ndax kii su ma ko may sama doom ji Yàlla jéego yi ñu wax daal nga seqi ko, loolu mën naa am ci ay bis, mën naa am ci lu ko yées. Ñu wax la lu leer, buñ la nee nangul nañ la, léegi nag jàpp bis ñëw may la soxnaa ci des, wala ñu gàntu la, lépp mën naa nekk. Loolu it nag kuñ ko ci def bul mer. Am na lu mag ñi di faral di wax ne kenn ku ne doon nga ko fenn, te it nag sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na soxna bañ may ko ko, soxna si ñëw ne ko a'uuzu billahi minka, ñi ko maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci yow. Mu ne ko yaa ngi muslu ci koo xam ne mooy musluwaay bi, demal say bokk. Kon loolu it du gàcce daal. Ñii day jàpp ne saa boo ngoro ñu dàq la rek ak noonoo fay tege. Am na ñu dàqe ngi ci illa, am na soxna bi ko yonent bi salaam bëggee dana ko dama am ay njaboot war leen taxawu, te àq ji war ci yow bëgguma mu manqué, àq ji war sama njaboot bëgguma mu manqué. Yonent bi salaam jéggal ko ne ko wax nga dëgg. Am na ñoo xam ne dañuy gàntu, waaye gàntu bu tegu ci yoon la, yooyu jët bañ nag. Waaye saa bu ñu dàq ci ngoro rek nga ne ñu ñëpp ay noonu lañ, dafa leen loolu njuumte la mbokk yi.
Bi ci topp mooy nawlante, ndax ci diine ak ci jikko rek léegi, wala nit ndax sañ naa ngoro si kenn mën ko duma la ko may ndax bokk naa bokk ci waasu sàngam.
Waaw, xam nga nawlonte moom bi lislaam xam mooy diine la ak jikko, waaye nag am na aada yoo xam ne moom lislaam jéem na ci ba sonn waaye mënu ci dara. Mooy ñaar ñi dencante daal bokk na ci li tax mu mën a ànd, bu ci kenn mën a xeeb morom mi. Mais saa boo boolee ñaar yoo xam ne am na ci ko xam ne saa yu meree ni maa ko def, man mi ñëw di sëy yow, boobaa xamal ne ubbi nga buntu sëy bu nar a mën a yàqu mën a am. Zayd Ibnu Xaarisa radiyallahu anhu ci saxaaba yi la bokk, mayoon nañ ko Zeynab bintu Jahsh, muy mbokk bi Yonent bi salaam, waaye mënuñu déggoo ndax Zeynab daa jàpp ne Qurayshi la ca Zayd min al mawali, dañ ko goreel waaye bokkut ci dëkk bi. Seen diggante rëng-rëng yi waxtu wu ne amsik alayka zawjaka, Yonent bi salaam lu ne wax na ko, teel soxna si jàpp ko nangam, ba sunu borom xëy wàcc dogalam ne ko na ko wàcc te nga jël ko yow. Kon mel na ne loolu yàgg la moom. Kon bokk na ci li tax ab sëy déggoo mën a am, ñaar ñi ngay boole daal bu ci kenn yëg ne daa ne ci ron morom ma wala daa féete ko morom ma. Xam ne duñu wax ne dafa araam may nit ku mu bokkulut wala déggulut, araamut.
Ci lislaam mooy araam lañuy def, maanaam duñ ne boo ko defee am nga bakkaar, waaye nag dañoo bëgg ab sëyit déggoo am ca. Ni ñuy xalaatee nañ jegee ci at, di wax ne nañ jegee ci wàllu seen xam-xam. Nit ku jàng ba sori lool, yeewu lool, soo ko mayee jaahil sëy ba du neex. Saa bu toogee di liir téere mu dal ci kawam ne ko mën ngay jéem a léebu, saa yi waxtaan ci xam-xam mu ne ko mën ngay léebu. Ñooñu mënuñu ànd. Ñi jàng ñi nañ leen may ñi jàng ñi, waaye jàngal su doom yar ko dem may ko jaahil ngir alal wala ngir leneen, yaa ngi tooñ. Loolu yooyu foofu ñu bàyyi xel, yooyu fi la ñuy bàyyi xel ci desit ñi baaxoo woon a ànd dal, nga xam ne kenn du ci mën a xeeb morom, nañu ànd. Bu tane di am na góor ga tane. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu daan wax loolu ne ñaari way denc bu tane di am na góor ga tane. Yooyu ci buntu boobu lay dugg, waaye du araam wala bàkkaar lay waral, waaye daal dana tax sëy bi tegu ci yoon, dana tax li ñuy yaakaar ci sëy bi mën a am. Léeg-léeg nag nga barab boo xam ne amuñ soxla ci yooyu, ndax fi ne yooyu noonu day topp jamono rek. Am na jamono fii dañ naan diw ay ñaaño lañ, ñii ay géer lañ. Xam nga léegi lu ñuy wax boroom xaalis ak ku ñàkk. Am dëkk yoo xam ne moom ñi nawle yi mooy ñi am, ñi ñàkk ñi fi ay nawle lañ, ndax yooyu doonul lu sax fenn ci ba benn barab. Am dëkk yoo xam ne nawle yi mooy ñi xam, boroom xam-xam yi, ñenn ñi liggéeykat yi, ñenn ñu nekk daal am na ñu jàppale seen nawle, ñoom la ñu àndal, ñoo bokkal àdduna, ndax seeni njaboot it sorewuñ néew bu ñu dundee. Loolu bokk na ci li yombal ab sëy. Waaye léeg-léeg nga boole ñaar ñoo xam ne kii fu mu daa newoon ci suuf di dund, kenn ci kaw, kan moo ci fekk si morom mi? Yooyu day naqaral ab sëy, donte aramul nag, waaye jar na bàyyi xel.
Te jërëjëf sëriñ bi, kon ñu jox sëriñ Fallou bu ko defee mu jàllale yeneen question yi nga xam ne roon na fi.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci laaj yu am solo yooyu. Mbokk mi day laaj mu ne dafa dégg ci waxtaan wi nga ne góor ak jigéen at yi waxoo ko maam diggante bi, waaye day sàkk mu ne at yi boo ko mënoon baaxee at yi.
At.
Waaw.
Ci lislaam nag amu ci at moom, waaye nag dëgg nañ soxna bu dikkee mat soxna. Mat soxna nag mi ngi tàmbalee ci bu majeur, boo xasee majeur mat na soxna. Maslaxa nag mën naa tax ñu xam ne, ndax léeg-léeg it am réew yoo xam ne dañuy wax ne dee su fi mayee ku amul nangami at. Loolu bu dee maslaxa lañ jublu jar na ko, nga xam ne ci diir boobu danañ ci jàngal gone yi, yar leen ci, tàggal leen ci ba yi ñu doon wax ñu mën ko def wala booba. Waaye du ne lal ku amul nangami at moom day araam ñu mayee ko, déedéet, islam xamul loolu. Wax nañ ne Sayyidatuna Aysa ci 6 at lañ ko mayee. Wax nañ ne bi muy islam di génn àdduna 18 at la am. Foofu la nit ñi toll léegi ne ku toll foofu la ñuy xool ba xam war naa mën a sëy wala déet. Kon yooyu na li am solo la mooy na mat lañ koy doyee. Waaye jël gone gu ndaw goo xam ne nag bu dikkee bu timisee mu tëddi nelaw te war a defari reer, kooku it kooku takk it tëkk ko soxna. Te yooyu am na ci yoo xam ne moom ak nite la. Nañ na am diir boo xam daal yar nañ ko, jàngal nañ ñu koy ëpp. Li mat a bàyyi xel fa daal mooy koo xam ne dañ koo sóob ci njàng muy jàng, ñi am ci yaakaar moom di ko dagg di ko maye moom, ci man moom gis naa ne njuumte la. Ndax sëy moom boo ci xasee dugg, bu li ngay ñaar mooy doo ci génnati. Te bari nañu bari dañ naa la man bu ma ko takkee du ma ko yàqalum njàngam, dañuy wax rek, dañuy wax nañ jàng ba noppi. Bu ko defee xam-xam boobu dana la jariñ ci àdduna, jariñ la ci diine, dana taxit sëy bi ngay sëy boo demee ko jox ak xam, ndax dañ la yarale ci loolu. Waaye nag duñu wax ne at sàngam ku ko yées, donte yoon sañ na ko ci kaw mu teg ko ci maslaha boo xam ne gis na ne ku ñu mayee te moto loolu daa am yàq gu muy am, te loolu it nekkut ma neexut a matale, ndax am na ñoo xam ne dañ leen teel a tàggat, teel leen yar ba bu ñuy am 13 at, 14 dañuy mat jigéen. Tàggat nañ leen ci kër, mën nañ li ñuy soxla ci kër lépp mën nañ ko. Ni ki nga xam ne dangay gis ko am 30 at mënta togg, mënta fóot, donte nit ñi bokkuñ, am na ñoo xam ne dañuy takki soxna soxlawuñ ci toggoo fóot. Yooyu yëpp nag moo tax teg ci benn àtte ni ne man sàngam neexut àtte.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii bi tey day laaj mu ne ñaar ñi nga xam ne magante wuñ ñu bari, ku góor ki ku jigéen ki magante lu ñu bari, mu ne ndax loolu di jafe-jafe ci seen diggante.
Loolu baax, ndax ñàkk magante googu bu fekkee yar nañ leen, yee leen, kenn koy da nga xam fi nga yem si moom. Te it bi ci li am solo mooy seeni xalaat du sore, li ci ëpp ñoo bokk fu ñuy xalaate, problème yi ñu am ñoo koy bokk. Waaye fi ne am na màggat goo xam ne ay mbiram yépp mi ngi ci lu mu war a añee tey, bu añee ba noppi lu muy def, lijjantiwul li xew ci àdduna. Kenn nag moom am na xew yoo xam ne ma ngaan sama xew sama nangam ja, te kii xamul luy xew. Ñooñu boo leen boolee yaa indi jafe-jafe.
Bokkuñ maanaam jaww ji ñu dund. Waaye ñaar ñi bokk jaww nag, lii tax seenu ànd di jafe mooy ñu ñàkk leen yar. Waaye bu ñu leen yaree moom, seenu ànd mooy gën a yomb, ndax seenu déggoo da yomb. Masala muñ teg fi ne buñ ci mën a xasaa tuuti rek dal ciy déggoo.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne ki nga xam dafa toll si war a wut soxna te wërsëg bi jàppandiwul, te nee na mu bañ a def loo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala namm ko ci moom, léegi noonu loo koy xelal?
Li ma koy xelal mooy la Yonent bi salaam waxoon rek: man istataa minkumul baata falyatazawwaj wa illa fa alayhi bi sawm. Waaw, bu fekkente ne daal moom am na lu mën a denc, na denc. Denc moom yiw la. Bu ko amut, na bari lu muy woor te sori barab yi nga xam ne bu fa dee nekk safaan mën koo fekk. Teewe yenn jataay yeeg di seetaan yenn image yeeg yëpp mën na ko bàyyi tey woor nag, bu ko defee Yàlla mën na ko dimbale. Loolu laay digal kooku, waaye di ko soññ ci nag na góorgóorlu, ndax am na yoo xam ne ku ci def yitte rek Yàlla dimbale la. Bi ci des it di wax way jur yi ne mag ñi dañ doon wax lu am solo, mooy kër ci kër lay juddoo. Mag ñi dañoo def nit ki bu ñu la yaree jàngal la ba nga mat a takk soxna, dañ lay takkal soxna bàyyi la ci kër gi, waaye nag ngay xëy di liggéey, ñu am wet guñ la féete ci soxna si, am wet goo ko féete, ngay dox nang-nang ba nga mën a beru. Kër yi mag yépp ci ay kër lañ juddoo. Jamono nag mu àgg foo xam ne léegi li tax mu jafe mbir yi loolu tax ay célibataire bari, mooy léegi kenn féetatu kenn fenn. Soo dikkee ne way jur yi dama bëgg takk soxna, mu la loo ko yore, yaa ko ci war a jàppale, ndax ak célibataire moom nit ñi dañ ci war a génn. Loolu mbokk yi dañ ko bàyyi xel. Ajjana ab célibataire du fa am. Du salaam nee na ajjana célibataire amu fa. Yooyu mbiri àdduna la, ngeen bàyyi xel. Ku amut soxna wala borom kër ba faatoo ba dem àjjana, faaw ñu wutal soxna, bu dee jigéen, bu dee góor dañ la wutal borom kër. Benn soxna it amu fa, ngeen bàyyi xel loolu it. Àjjana ña fay gën a néew soxna mooy ñaar, gën jaa néew, kenn du fa yor benn soxna. Ñaar yooyu nañ ko bàyyi xel.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Mbokk mi day laaj mu ne istifaar bi ñuy def ci diggante góor ak jigéen bu ñëwee maye di ko seet ndax dagan na ci lislaam.
Wax naa listixaara bi sunna santaane, moom ndigal la boo xam ne Jaabir nee na Yonent bi salaam dañ ko daan jàngal ñu di ko mokkal ni mu leen di jàngale saali Alxuraan yi. Loolu doy na ni loolu nag nit mën na ko defal boppam, mën na ko def lu keneen. Mën ngaa gis ku am ci moom yaakaar, wóolu diggam borom, nga ne ko daa bëgg nga listixaar ma, mu defal la julli ñaar rakka, ñaanal Yàlla bàyyi la. Am na ci yoo xam nag nit ñi dañ koy dalal seen xel, loolu ñu bàyyi ko xel. Yi ñuy calcul moom sëñ daara yaa ngi koy def, waaye dalal xel rek la, ndax ñi bokki tur ñëpp ñoo bokk résultat, ñëpp ñi bokki tur ñëpp ñoo bokk résultat. Bu dee yi nga xam nag ci ilmu fëlëg lañ koy jële moom, naan tubaab bi yoog naaru yoog nanga moom, yooyu dëgërut moom, loolu dëgërut moom, bàyyi ko xel.
Jërëjëf si tontu bu am solo boobu. Kii lay laaj mu ne jamono ji ndax jotut ñaari way denc tey di fekkee jotaay bi ñu ne maye.
Ah kay, xam nga ñun suñuy aada moo day war rek, waaye sëñ Cheikh naa wax na ko léegi sànq, xale yi bàyyi bay sëy yi ñu toog di la dénk njuumte la. Waaye ne ci ëtt bi ñuy mayee wax wax ju rafet, may nañ la ko, bu ngeen demee ne ngeen wax ne dañ ko ko may, dañ ko ko jox ngir Yàlla, ngir mbokk, na ko suturaal, na ko nang, na ko nangam. Gis nga ndénkaan yooyu amul kenn kuy dem di ko jottali, amul fenn fu ñuy mayee sëy ñun la ñu ngi koy dénkaan, bu ngeen demee ngeen wax góor gi ne ko bu nangam. Foofee ñu ko waxee fa la wax di yem. Bu ñu takk soxna yi ñuy wax ni yëpp, fa imsaakum bi ma'ruufin aw tasrihun bi ihsaan, koy wax la téye bu rafet, yor bu rafet mbaa bàyyi bu rafet. Ñaari ñi ko seq kenn teew fi. Moo tax yooyu fi ne baaxoon na lool jàkka ji wala ba tey jataay bu mel nii, kilifa yëpp toog, soxna si toog, borom ko bi toog, ñun leen lii ci turu Yàlla lañ fas seen diggante, nit ñu baax ñi ñoo ko teewee, ci néegu Yàlla lañ ko defee. Loolu dana tax bu pas-pas bu dëgër nekkee ci ñoom danañ ko sàmm. Saa buñ meroo wala coow naraam danañ bàyyi xel jataay ko bay, ndax ñooñee ko fekke woon bañ koy seere, bu tasee danañ ko yëg. Waaye nag fi ñuy fase ñoom ñaar kenn du ko fekk. Ñoom sax am na ñoo xam ne nañ nit buñ ko mayee daa war làqatu, am na diggante boobu kenn du ko gis. Léegi nag ndénkaan yu baax yooyu ñu fay joxe kenn du ko dégg, kon lu muy jariñ? Moo tax baaxoon na lool loolu nga wax, fi ñuy mayee soxna.
Bu ñuy mayee ñooñu dikk teew, kilifa yi wax ak ñoom, xamal leen ne lii miisaaqan ghaliizan la ko Yàlla tudde, convention bu dëgër bu ñàng boo xam ne képp ku xotti rek Yàlla mën naa dal sa kaw. Wan leen ne jaamu Yàlla la, wax leen la ci nekk ci ay yiw lañ cey séenu, loolu dana tax ñoom mën koo sàmm.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii mu ne day laaj, mu ne jamono bi nga xam ne day war a am soxna, soxna si war a wàcc ci kër gi, day gis ne bu ñuy koy waaj a dugal ci néeg dañu mel ni ñuy buuxante noonu njëkkalante ci kaw lal bi. Ñu ne bu la njëkkee ci kaw lal bi dana dala yilif, ne loolu lu ci lislaam wax?
Loolu moom ay aada la, ndax sax nag yooyu ñu wax yëpp fi mu ne suñuy aada dong la de, ay muuru mu sëye yëpp fii aada la, te am na sax dëkk yoo xam ne xewatu fa. Fii am na dëkk yoo bu ñu la mayee soxna tey ci jàkka ji, bu ñu fasee ba joxe mandarga yi koy firndeel, jeex na, yéen ñaar la, yéen ci des, yéenay seet fu ngeen bëgg ànd ngeen ànd fa. Léegi nag dajale nit ñi, muur la ay sir rabal ak sir boo xam ne sa maama ko daan jëfandikoo, tiim la di la wax lu leen di la jàppal ak yooyu yëpp ay aada la. Maanaam bu diine ju sell amee soxlatuñ ko. Yooyu yëpp ay naxate rek, bu la njëkkee ci lal beeg bu la fi nekk loolu it, waaw, bu ci kenn gaañoo damm nag, boo xamante baaxut, yooyu du ak yiw. Bi ci des it ñaare ña koy seqit ñu wërta jaxasoo la ñu doon, ay góor ak jigéen la ñu doon yoo xam ne duñu ay dencante. Lislam day tere loolu. Te li ma waxoon sànq ne tàmbuli loo xam ne aw yiw la di ci seenu barke, tàmbulee ko ak mooy Yàlla wóoru. Moo tax yëpp bu ñu ko mënee moytu di ko bàyyi moo gën.
Jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. Kii mu ne dafa dégg ñu bari di wax ne njabar jigéen takk ko, ndax loolu dagan na ci islaam? Mu ne dafa dégg ñu bari di wax ne pour njabar jigéen, njabar ko, liggéey ko, takk ko, ndax lu ci islaam wax?
Genn njabar gu dagan amut, genn njabar laax gu dagan amut. Nit moom boo ko bëggee te it nag bàyyi leen xel li wolof yi wax, lu loxo def loxo mën na ko dindi. Képp ku njabar ni ba takk ko it ay mbokkam danañ la njabar ba tekki su yooyu mënta yàgg. Wala yuflihu saaxiru xaytu atee, saa boo njabar mën naa muuri bët ab diir rek waaye day yàqu. Moo tax sa yooyu yëpp du yàgg. Nit dal fexeel ba yor melokaan wu rafet bu baax, doon ko yiw, am njariñ ba foo boo ngoroojo ñu male ñu am ci yow yaakaar. Nit day da ngay fex ba yaakaaru. Waaye wut ay déba déba kiit, wut ay xaw di ko takkit ak di seere ay ndomb taxut nit ñi bëgg la de. Waaw, buñ la bëggee it mbëggeel gu du yàgg, loolu mbëggeel guñ carrière la, day yàgg, day balaa yàgg mu dañ, waaw, nañ ko moytu.
Jërëjëf sëñ Cheikh naa ci tontu bu am solo boobu. Kii moo day laaj mu ne waaye say waajur forcé takkal la ko bëggul, ndax dagan na?
Takkal la ko bëggul.
Waaw, takkal la ko.
Góor.
Waaw.
Góor moom mënu su ko forcé di, ndax sëy xam nga lu koy fas, may naa la nangu naa, mooy ijaab xabul. Yow borom kër bi fii ak ñëw bëgg naa nangu naa, sëy amagut. Maanaam say kilif bu ñu demee jàkka ji di diw may nañ ko diw, ñu ne saa yi may nañu soxna, ñu ne man, ñu ne waaw. Ci saax sa nag boo ne boo ko yëgee ne d'accord naa ci baax na, waaye boo yëgee ñu la loo ci xalaat nga ne ah may la ma xalaat, sëy amu fa. Kon góor mënu su ko may soxna te yëgu ci àndu ci moom. Jigéen kee lañ naan may su na ko forcé bu dem jànk, waaye gënut nag, ndax islam neen nañu diisoo ñoom. Waaye góor moom liy tax sëy mbir moom mooy wax ne nañ ma may, ñun la ñu toog ne ko may nañ la, mu ne nangu naa, wala mu yebal ay nit ñooñu ne nangul nañ ko diw sàngam lañu may soxna, nangul nañ ko ci aw turam. Waaye fekki woo doo dara, saa bu ne bàyyam kenn may d'accord ma ci, bàyyam bu fasee it na xam ne la mu fas fasuwul.
Jërëjëf, xam naa dañuy ñëw ci laaj bu mujj bi bala nga jox mbokk mi mu am lu muy laaj. Mu ne kii ngay laaj mu ne soxna su bari ay pexe te sa góor goo xel mi guddul, ndax lu du waral ay jafe-jafe?
Maanaam?
Soxna su bari pexe dajee góor bu xel mi guddul, mooy ndax lu du waral ay jafe-jafe?
Jigéen ñi moom naka jekk noonu la Yàlla binde, maa raaytu naaqisaati aqli wa diinin aghlaba li di lubbin min kunna la ko yooyu sa waxoon. Mosumaa gis ñoo xam ne seen xel daa manqué, seen diine manqué, waaye góor lu góor réy réyum xel bu ñu dikkee mën laa tëral. Yàlla leen ko binde, inna kayda kunna azim. Yàlla leen bind pexe yu bari, góor ñi nag ñoo war a fexe bu mucc ci pexe yi.
Jërëjëf, xam naa dañuy jox mbokk mi mu am lu muy laaj rek. Jugal taxaw, jugal taxaw.
Waaw, kii nee na ñiy wax ne dañuy araamal fas ab sëy ci jàkk, loolu de man maa ngi koy door dégg.
Xaaral xam tontu bi.
Maa ngi koy door dégg daal.
Fas ab sëy liñ ci gën a taamu mooy jàkk. Bu ko defee ñoñ jàkk seere ko, ñaan Yàlla barkeel sëy ba. Xëy na nag bu fekkee li ñuy tudde léegi fas yii nga xam ne moom ay mbumbaay la, loolu moom kenn waru ko def jàkk. Waaye li tudd fasu sëy nga xam ne moom lislaam santaane, dañuy toog diw sàngam doomi diw may nañ ko diw ci farata Yàlla sunu salaam, joxe na can sàngam wala can guñ dëppoo, seere leen, ñu ne seere naa, loolu moom daf ko jàkk moo gën dafe ko dul foofu. La ca des nag du fas sëy moom. Xëy na bu fekkee loolu lañ bëgg a wax, waaye jëmmi fasu sëy moom dafe ko jàkk moo gën fu dul foofu, donte nag manis na ko fase fu ne. Xadis bi kii nee na de am na xadis bu ne laa yadxul jannata azib, ab célibataire dugg àjjana. Loolu nag moom am na gaa yi ko wax rek, waaye li ma mën a wax daal mooy ak célibataire amul solo moom. Ginnaaw amul àjjana daal, àjjana daal lu amul solo, lu fa amul rek amul solo. Te yonent bi salaam moo ko wax ne laysa fil jannati azab, moo waxit ne àjjana kenn du fa yor benn soxla. Kon ñaar yooyu moom na ko nit ñu bàyyi xel.
Jërëjëf, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñun de dañuy bëgg lool si jàkkaarloo bu ñu jàkkaarloo yéen tey jii nii, ndax Yàlla dogal na gis nañ leen si anam yu bari, bërëb yu bari, matuwaay yu bari, muy si diaspora bi, si dëkk yu bari tamit ñu gis leen fa. Ñu xam ne tamit nit ñi dañuy leen di topp. Kon nag ñun dañuy sant bi Yàlla dogalee ba ñu mën a jegente nii. Ñuy sargal nag wax bi ak waxin bi. Si tàmbali bi waxee nga lu ba daanaka lépp ne dinañ wax loo xamante ne nii xëy na benn si li ñuy wax rek mënoon na nekk loo xam ne fii ba timis wala fii ba suba dañ si wax. Donc survolé nga lu bari si loolu noonu, waaye li ma siy takk rek da nga xam ne fa laay bëgg ñu bàyyi fa xel si yéen ñi nga xam ne yéen a yore matuwaay yu mën a wax wala mën a dindi wala ngeen mën a dem fuñ koy defee. Si sa biir wax dafa fi feeñ lu bari ne jafe-jafe yu bari mu ngi nekk si ñàkk a xam. Ñàkk a xam bi nag ñu ngi koy wane léegi sax si ne ñi nga xam ne dem nañ sax ba juboo ba ñu leen di wax ne dañ leen di dem leen ngeen sëyi, si bés boobu lañ leen di wax nangam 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 nangam, waaye si saa si lañ koy fàtte moom. Rawatina nag ki nga xamante ne nii dem na ba kii. Donc man fi ma doon jublu mooy foofu, mooy comme sëñ bi moom si boppam xam-xam la jiital si lépp, mu koy bind fii di wax ne xam am xam-xam ak di ko doxee moom mooy buntu kon buntu gagné dara, maanaam buntu victoire daal mooy xam ak di ko jëfee. Loolu ñu bari tamit fekk ko moom fekk ko si, ndax moom bari na ñu génne ay xam-xam, ndaxate si moom lañ ko génnee sax, waaye duñ ko wax, ndax tubaab bi day wax ne ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Waaw, tu anglais bi di wax ne knowledge is power. Waaye bu dee knowledge is power, lan moo tax waruñoo góorgóorlu li nga xam ne wax nañ ko tey, nga xam ne saa bi dafa waroon a fees dell, ñu fexe ba dugal ko si njàng mi, nga xam ne xale bi dafay tàmbali di boole xam ne niñ ko joxee bant bi mu war ko boot, wala xale bu góor bi ñu jox ko cuuc bi mu war ko yar, ndaxate yooyu ñu ngi koy yar mu jëm ci sëyam, waaye moom xamu ko woon te waxuñu ko, te du bàyyi mu la ko wax, du nijaay moo la ko wax, lu dul da ngay dem rek ba mbëkk miir ñëw naan sa goro man de man nangam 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 nangam, mu ne la waaw muñal, waaye moom xamoon na ko waaye waxu la ko, bàyyi xamoon na ko waaye waxu la ko, nijaay xamoon na ko. Yow nag nga dem ba def defati defati doog a commencé xam sa bët doogu ubbeeku. Te sëy bi si la njaboot gi di juddoo, bu njaboot bi juddoo li nga gën a wax si njaboot bu tasaaroo mooy sëy bu tasaaroo. Xale yi duñu jàng, xale yi duñu stable, duñu organisé wu, société bi du mën a nekk fi mu jëm. Donc naal ñun loolu xam ma question nga koy jële, xam ma contribution, waaye daal loolu la ñu doon xalaat ne ba ci conférence bii ñu def tey jii nii ak yeneen yi ko jiitu, buñ paree fii lay yem, buñ paree fii lay yem. Nan nag lañ mën a def ba loolu ñu jóge fi bay dox ay jéego, ndax sëñ bi moom dafa dox ay jéego ba egsi fi mu egsi. Ñun tam waroon nañoo jox ay jéego yoo xamante ne ni xëy na bu ñu mënut a changer société bi dañu def si dara. Nan la ñuy xelal pour ñu jëm si loolu? Ñu ngi jéggalu nag.
Bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan. Yaa xayra.
Waaw, sëriñ bi de, li ngay laaj noonu moom dama jàpp ne xër la rek, waaye waxtaan yi am nii mi ngi am jeexit de. Xëy na fii ñi fi teew bariwut, waaye bu fekkee ñu ngi koy jël ci jumtuwaayu xarala yi, man naa am mbooloo fi ne ña ngi koy jël te ña ngi koy jariñoo. Fi ne lu bari booy topp at yee weesu ak liy xew nii, da nga yëg ne lu bari lu daan am soppiku na, te tasaaroo xam-xam bi moo ko waral. Ci misaal tey, ay 20 at ci ginnaaw, jataay xam-xam yii di dundal dawa ko dégg ci réew mi fenn, te léegi amul benn barab buñ ko fa dundal te lu mën a toll ab lim dana fa teew. Te it mi ngi jàll, am na ñoo xam ne nekk toog seen kër yooyu dong lañ fi nekk. Waxtu wi nii lay de laaj laaj yoo xam ne da nga yëg ne ñii seen diine ñor na leen. Ñëpp nag nañ bàyyi xel ne mënuñoo jub moom, maanaam Yàlla ci boppam moo nëmmul ñëpp jag. Amul benn yonent wala ko baax kuy woote am 100%. Loolu bu ñu ko xamee rek xam ne nañ góorgóorlu la, waaye léeg-léeg nga xër bëgg ñëpp jub, waaye bàyyi xel wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula, moo doon an ubudullaha wajtanibu taaxut, waaye fa minhum man hadallah wa minhum man xaqat alayhi dalaala. Ñii la Yàlla gindi, ñenn ñi Yàlla namm ci ñoom leneen. Loolu moo ci nekk. Mbokk mi moom day laaj, nee na ab ustaas denc ab élève, luy atteem ci diine lislaam? Maanaam ab élève buy jàng de moom Ustaas di ko denc moom du njub, ndax la leen boole mooy dañ la ko jox ngir nga jàngal ko. Saa boo ko dee xool beneen bët bu dul jàng rek, say mbir mën naa seetaan. Boo ko jàngalee ba noppi nag, balañ dana ci nga def ko, boo ko soxlaa kenn gënu la ca yey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mbacke Abdourahmane ci tontu yu am solo yooyu. Kon dañuy profité rek di sant yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel waxtaan wi fii, ñu ngi koy topp ci réseaux sociaux yi, waa mel ni waa États-Unis, waa Amérique, waa Canada, waa France, ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, ñu yónnee seen message di sant sëñ Mbacke Abdourahmane ci waxtaan am solo yooyu. Kon dañu leen fàttali programme show bi rek, mu mel ni bourse la, ñu koy ànd ak sëñ Moustapha Diatara ci majma bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad moo daje woon dénkaan sëñ bi foofu noonu. Kon bu ko defee dañu jox sëñ Cheikhouna Ndiaye mu tëj jotaay bi ba suba ak jàmm, incha allah.
Sëriñ bi, xam naa bala ñoo tëj jotaay bi, laaj mujj bi dañ koo xam ne mas nañ koo maye ak koo xam ne mosuñ koo maye, ndax buñ leen fasaat, bu ñuy fasaat kiñ mos a maye ak kiñ mos a maye, bi ñu koy fas, ndax fas yi daa am ak wuute wala fas yëpp benn la rek?
Fas ab sëy moom ijaab la ak xabul. Kuñ mësta maye ak kuñ masa maye ñoo ci yem. Cen it aqallu sadaax ñëpp ci yem, mooy mëni suta maye ab sëy te aqallu sadaax amul. Léegi nag sadaaxul misli moom mooy wuute. Li ñuy tuddee sadaaxul misli moom nga xam ne dañ naan kii kat ku mas a dem kër la fii baaxoo nañ fay joxe cen nangam, day fekk loolu ëpp sa aqallu sadaax. Waaye amul luñ ne kii ab jeeg la buñ koy mayee kon nañ ko mayee nii, wala bu dee jànq la nañ koy mayee nii. Ni ñuy mayee mooy maye nañ la nangu, loolu ñëpp ci am. Cen gi ñuy joxe nag bu dee li mënta ñàkk ci cen gi ñëpp ko tollale. Bu ñu xasee wees foofu nag, bu ñu xasee wees foofu moom li ñuy tuddee cenuk ay moroom mën naa wute, ndax kii nga xam ne gone gone la ak ki nga xam ne mag la mën nañoo bañ a toll lu ñuy laaj ci cen, waaye day fekk mu weesu sadaqul muslim. Bu dee fii ne dafa mel ne ñun kilifa yi li ñu joxe ndigal mooy daanaka li ñuy laaj sadaqul muslim la. Benn 6000 yi ñuy wax nii sadaqul aqalu sadaq la, aqalu sadaq la bëgg wax, kooku moom ñëpp koy tollale.
Sëñ bi, day mel ni jotaay bi moo soxal na mbokk yi koy teewlu, ba tax na xëy na laaj yi ñu ngi rot, waaye xëy na bii rek liñ ciy tëjee bu ko defee, comme que julli gi jot na. Léegi xam naa bii sax xaw naa génne thème bi, waaye daa jëm ci werdul maaxuus. Mu ne koo xam ni jox nañ ko werdul maaxuus, sëriñ bi jox ko ko ab sëriñam, ci waxu ko ban seexale ci mu dégg ni am na ñetti façon, ndax bu ko ci neex jëfandikoo wala day delluwaat ci moom bu mu wax ko ne ko moom ko ci jox.
Waaw, yooyu nag xam naa li ci gën moom ki lay jox ndigal li jox la ndigal lu mat. Bu lu joxul ndigal moom boo jël baax na, waaye jàpp naa ne moom mu la ko jox mu joxaale la nusxa mooy li gën a mat, loolu mooy li gën a mat.
Jërëjëf sëriñ bi ci tontu yu am solo yooyu ak waxtaan wu am solo bu ko jiitu. Di ñaan suñ boroom yokk xam-xam bi, yokk fan wi, mais lu fan wu gudd ak wér-gu-yaram.
Amiin.
Ba mboolem loo bëgg a liggéey ci toolu lislaam bi nga am ci lu kawe sa njort.
Amiin.
Di ñaanal mboolem mbokk yi fi teew tamit, suñu boroom dafa leen tawfeex, defal ñëpp saadatu daare ni.
Amiin.
Bu ko defee di wax ni jotaay bi war a am suba incha allah, muy durusun muy wasaaya Cheikh al Khadim te Serigne Moustapha Diatara baaxoo ko taxawee, incha allah bu subaa dana fi jàll. Di sant bu baax baax mboolem ñi leen teewlu ñëpp, di yëkkati fii jotaay bi incha allah. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.